Audu billahi min ashaytaani rajim.
A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim.
Bismillahi rahmaani rahim.
Bismillahi rahmaani rahiim.
Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah.
Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah.
Wa salli allahumma alayhi wa ala alihi bukratan wa asila.
Sallallahu alayhi wa ala alihi wa Ashaabihi bukratan wa asila.
Rabbi israh li sadri.
Rabbi israh li sadri.
Wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli.
Wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli.
Mbokk yi ñu déglu ñëpp di ñu
Mbokk yi ñu déglu ñëpp di ñu dégloo fii ci Daara Ji Online.
Ñu ngi dellu
Ñoo ngi dellu siwaat di àndaat ak yéen ci seen waxtaan wi ñu tuddee Jotaayu Lislaam. Jotaayu Lislaam, ki ngeen baaxoo di ci àndal mooy seen mbokk Oustaz Makhtar Sarr.
Ñu ngi ñaan sunu borom tabaaraka wa taala mu defal ñu dégg gu ànd ak topp.
Ñu ñaan sunu borom tabaaraka wa taala Mu defal ñu ak dégg gu ànd ak topp.
Ba lépp loo xam ne ni rotal nanu ko mu bàyyeekoo ci jotaay bi.
Ba lépp loo xam ne ni rot na bàyyeekoo ci jotaay bi.
Nopp yi dégg ko, xol yi taataan ko, Yàlla nooyal cër yi ba mu jëfe ko.
Xol yi taataan ko, Yàlla nooyal cër yi ba mu jëfe ko.
Yomb na ko moom sunu borom, Yàlla nu ko defal.
Fa tabaarakallaahu, di ñaan sunu borom mu defal ak wér ñi tawat tëdd ci hôpital yi.
Tey nag nanu leen ko waxee woon noonu lañ koy defee. Waxtaan yi weesu yëpp ci ginnaaw ñi ngi nekkoon ak yéen ci téere mu mag bind ci réew mi.
Ak ñi nga xam ne ñi ngi tawat tëdd ci kër yi. Ak ñi tawat di doxaaleeg seen jàngoro, ñëpp Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp.
Téere ba di Aaxiru Zaman, mag ma di sunu maam Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu.
Di ñaan Yàlla jafe-jafe yi nga xam ne ni yépp moom la umma bi di dund.
Àjjuma bi ñuy jeexal ñu waxoon leen ne bu nu del siwaatee tey
Coupure yu bari yeeg ya ca aju, yàlla na Yàlla teggi yépp ci mbaaxam ak ci yërmandeem.
danañ ñëwaat ak yéen ci meneen téere wala beneen téere boo xam ne meneen mag a ko bind ci réew mi.
Ñi ngi nekkoon ak yéen ci téere bii di Zajrul Quluub, muy luy jàjj xol.
Waxtaan ceeg yéen. Téere boobu moo di Zajrul Quluub.
Sunu maam ju baax ci réew mi Bind ko baal nu ko fi.
Kan moo ko bind? Mooy Cheikhul Xaaj Malick Si radiyallahu anhu.
Muy Cheikhul Xaaj Malik radiyallahu anhu.
Téere boobu moom la ñuy waxtaanee.
Jëloon nañ ci sunu bind bu njëkk.
Ay ndénkaane moo ci nekk, ay fàttali moo ci nekk, ay yeete moo ci nekk.
Tey insha allahu taala dañuy woyalaat Jël ci sunu ñaareelu bind. Di ñaan Yàlla lépp loo xam ne dégg nañ ko ci, Yàlla na doon njëriñ bu ñuy jëriñoo fii ci àdduna, Ëllëg Yàlla fay nu jëriñoo gi.
Mu tuddee ko Zajrul Quluub, muy luy jàjj xol. Luy jàjj xol. Noonu la téere bi tudd.
Bi ñu mujjee wax, ñu ngi yemoon ci bayit bi muy waxee: fa yaa aaliman ilman walam taku aamilan alam yaani an taxsha al alima quluub.
Muy fàttali ci biir téere bi Jaam bi xippi gi mu war a xippi ay bëtam.
Mu ne yéemu naa ci koo xam ne xam na xam-xam te xam-xam ba mu xam jëfewu ko.
Xool bu baax ci kanamam Fan la jëm. Ndax mi ngi tegu ci yoon wi. Bu dee mi ngi tegu ci yoon wi mu góorgóorlu waaxu, bu dee dafa wàccoon yoon wi mu jaaraat ci yoon wi.
Te Yàlla waxoon ne ndax jotul Ñi nga xam ne gëm na Yàlla, gëm nañu Yàlla, ndax jotul ci ñi nga xam ne gëm nañu Yàlla,
Gannaaw bi mu ubbee ko turu Yàlla muy bismillahi rahmaani rahim. Téere bi ay wëya.
Seen xol yi tiit ngir fàttaliku gi ñuy fàttaliku Yàlla.
Comme ni nga xamee ne noonu la aaxiru zaman bi nekkee wëy, Noonu la téere bi nekkee wëy.
Te fàttaliku googu noonu le mooy xam gi ñu xam li Yàlla bëgg ak li mu tere.
Mag ñi ci réew mi boo demee seen bind da ngay gis ne lu ci bari dañ ko def ay wëy.
Gannaaw bi ñu ko xamee ba noppi, ndax jotul nag ñu tiit jàq def li mu bëgg moom sunu borom tabaaraka wa taala.
Ngir ay wëy dafay nekk lu neex a wattu.
Mu teg ca ne
Nekk loo xam ne boo koy jàng dana yomb ngir nga mokkal ko.
Araaka taruumul maala wal jaaha rifaatan.
Te dana sawarloo ki nga xam ne mooy jàng mu mën cee jàng lu bari.
Wa ma hakada ahlul ula wa anibu.
Waaye bu dee wasar la defuñ ko ay wëy, boo ci jàngee tuuti mën nga tayal.
Cheikhul Xaaj Malik ne araaka maa ngi ne la jàkk yow doomu aadama
Waaye bu dee ay wëya mën nga cee jàng lu baree bari te doo tayal.
Taruumul maala sa yitte yépp nekk sàkku alal.
En même temps tamit da ngay boole mokkal ko. Loolu moo tax boo delloo ci seen mbind lu ci baree baree bari dañ koy def ci ay wëy.
Wal jaaha ak daraja rifaatan akuk yëkkatiku. Wa ma hakada déet noonu nag ahlul ula mu yitte gaa ñi nga xam ne dañu am yitte ju kawe kawe.
Mu dëppoog alquranul karim, dëppoog waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoog waxi boromi xam-xam yi leen jiitu woon.
Wa anibu, dellu leen ci Yàlla.
Su ko defee kenn ku nekk ci nun na jàpp ne Cheikhul Xaaj Malik man lay waxal.
Te bàyyi utum alal ëpp ji ak utum daraja gu ëpp gi ak utug yëkkatiku gu ëpp ki ëpp gi te ngeen wut ko ci Yàlla.
Mu ne hali dëhru
Doomu aadama, gis naa la sa yitte yëpp ci àdduna mooy nan laa amee dërëm, nan laa amee daraja, Nan laay amee yëkkatiku.
In taaral xuraabu yatiibu wa jaa rasulul mawti baadu yanuubu.
Mu ne loolu nag ñi nga xam ne nii xam nañu li xew, Loolu doonul seen yitte.
Dafa ubbee téere bi question di laajte. Ne hal yatiibu dëhru, ndax sunu dund gi dana neexati?
Mu teg ci ne araaka siraajan yaxruqu dahra nafsahu.
In taara, bu fekkee dafa naaw dem alxuraabu baaxoñ bi.
Muniiran li gayrin inna daaka maxiibu.
Wa jaa a dikk.
Mu ne araaka maa ngi ne la jàkk siraajan ngay làmp Yow waaraatekat bii,
Gannaaw ba rasulal mawti ndawal dee Yanu bu di wuutu baadu gannaaw ba baaxañ ba naawee.
maa ngi la jàkk nga nekk sondel boo xam ne yaxruqu yaa ngi lakk ak dëhra diirub jamono nafsahu boppam.
Dafa jël doomu aadama ak kawaram gu ñuul mu niroo la ak baaxañ ak ñuulaayam.
Maa ngi la gis nga nekk sondel buy lakk sa bopp diirub jamono, di tàkk rek di lakk sa bopp yow sondel bi.
Kawar gu weex gi mu niroo ko ak baaxañ bi bu naawee weex-weex boobu noonu la di feeñ.
Muniiran ngay aji leeral li xayrin ñeel ñeneen ba sa bopp.
Demee ci àll bi danga ko gis moom baaxañ wala ndëbin,
Inna daaka maxiibu, loolu pertement la de.
boo ko séenee mu taxaw dafay ñuul, waaye bu naawee nga gis lu weex li.
Maxtaar Saar, maa ngi ne la jàkk, yaa ngi waaraate di fàttali nit ñi njub te teguwoo ca.
Mu ne nag doomu aadama bu nekkee ndaw,
Sondel nga de, yaa ngi lakk sa bopp di leeralal nit ñi.
kawaru bopp bi weex tàll wala ñuul kukk,
Loolu nag boo dee da nga xam ne amul benn njëriñ.
tànk yi bañul, bët yi naqariwul, nopp yi naqariwul, foofu noonu nga xam ne ci la nekkee ci diggu dooleem, bu yéeg ci ay escalier mën na tëbandoo ñett escalier,
Waaw, yow Maxtaar Saar, ataamuru naasa afi kulli yawmin taamuru naasa naasiyan li nafsika daa aarun alayka ya'ibu. Ataamuru naasa, ndax dangay toog fii di digal nit ñi
buy xool mën na bañ a takki lonet.
aw yiw fii kulli yawmin ci bis bu ne, altine ju nekk, àllarba ju nekk, alxames ju àjjuma ju nekk, nga toog fi naan jub leen, jub leen, jub leen, te yow juboo.
Kooku mi ngi ci digg ndawam, loolu mooy kawar gu ñuul gi. Muy dox jëmmi jamono tànk yi tàmbalee bañ. Léegi bu yéeg ci escalier yi bu tegee benn ngir mu yéeg ci beneen dafay jafe.
Naasiyan li nafsika, fàtte sa bopp. Lekk leen, lekk leen te xiif, sangu leen, sangu leen te tilim, jub leen, jub leen te dëng.
Léegi su bëggee liir faaw mu wut ay lonet, ay mieb ngir takk ko mën a liir.
Mu ne boo dee da nga xam ne za loolu aarun gàcce la goo xam ne ya'ibu dana ayibal alayka ci yow boo taxawee ci kanamu sunu borom.
Dégg bi ku wax mu ne la dégguma la bu baax, xol bi tàmbalee naqari. Nee na nit ki bu demee ba tollu foofu ndax dundam dana neexati.
Waaw, wala Xaaj Malik mu ne yow mi toog di waar nit ñi
Te gannaaw bu kawar gu ñuul gi di dàq, kawar gu weex gi ñëw di ko songu, kawar gu weex gi day dema dema dem ba daj bopp bi, doo gisati genn kawar gu ñuul, mais kawar gu weex rekk ngay gis.
te yow waaru woo di leen jubanti te yow juboo, nee na ëllëg boo dee da nga xam ne loolu gàcce lay jural de. Mu delluwaat ca la Yàlla waxoon ca sóoratul Baqara
Mu ne bu loolu weesoo nag ndawal dee mooy ñëw di wuutu si.
bi muy yedd waa banu Israila naa leen atamuruna naasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afala taaqiluun.
Mu ne ndax dund mën na neex gannaaw ba. Cheikhul Haaj Malik ne araaka nasiital mawta wal mawtu mawridun fa lil kulli min baxril mamaati nasiibu.
Waaw, ndax da ngeen di digal nit ñi ak mbaax te mooy jëfe li ci Tawraat ak injil ak topp yonent yi ba noppi fàtte seen bopp, yéen lànkal lànk bañ a def loolu.
Araaka maa ngi ne la jàkk yow Maxtaar Saar, nasiital mawta ngay fàtte fàttelu dee. Te xanaa xamoo ne wal mawtu mawridun, dee ab teen la.
Te yéen a ngi jàng téere bii di Tawraat,
Falil kulli ñeel na kum mënti doon min baxril mamaati ci géejug dee nasiibu benn paan.
ndax du ngeen ànd ak seen xel, ndax du ngeen ànd ak seen xel daa mel ni ki loolu Yàlla waxoon nag ca alquran dox na ci waa banu Israël, dox na ba ci ummatu Muhammad gépp.
Dee yéen waa banu rootukaay la. Géejug dee ku nekk am nga ci paan boo xam ne yaay dem rootal ko sa bopp, yenul ko sa bopp, kenn du la ci dimbale.
Boo xamee yiw ba di ko digle, na nga ca jiitu, dana sawarloo ko koy jëf.
Mu ne kon lan moo tax nga nekk ci àdduna di fàtte fàtte lu dee
Bu mu tee nag, bu mu tee nag ci dégg yiw, bu mu xaar ca kam ko déggee jëfe ko mu soog di ko jëfe, ëpp naa def loolu, càggante la.
ba waajaloo dee, jëfoo jëfu ku jàpp ne dana dee? Lu tax loolu? Da nga xam ne dee teen la boo xam ne ku nekk da nga ca root loo xam ne yaa ko yenul sa bopp.
Gannaaw luñ la wax yiw la, jëfe ko.
Ala kullu mawludin
Kala ko wax moom bu ko jëfewul day mel ne sondel la moom.
fala shakka annahu yusallimuhu yaadal xabibu shuub.
Sondel lakk gi muy lakk boppam bu mu la tey jëriñoo leeru sondel.
Alaa dama ne man Xaaji Malik,
Maxtaar Saar lim lay wax jëfewu ko, gëmu ko, du dëgg ci moom, dara la ci gëmut.
kullu mawludin, képp ku jigéen sukk jur,
Mais yow mi mu koy waxal nanga ko gëm, nanga ko jëfe, ndax li muy wax waxul waxu boppam, waxul ngir ut ca lu neex ka muy waxal, waaye daf ko wax mu nekk njëriñ, donte moom jëriñoowu ko, mais yow jëriñoo ko.
fala shakka amul benn nattable ne annahu kooku yusallimuhu dana xëy nuyoo ko shuubu dee yaadal xabibu yow sama soppe bi. Mu ne képp koo xam ne jigéen sukk na jur la, amul jiixi jaaxane dee dana ñëw nuyu la, te bu la nuyoo da nga ko fay.
Wa illaa fa inna naxla laysat bi naafiin ida lam yakun fiha thimaaru tatiibu.
Dee dana ñëw jël la jébbal la sunu borom. Ku jigéen sukk jur nag ku mu mënti doon, tur bi lu mu rëy rëy rëy, daraja ji lu mu rëy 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 rëy, connaissance bi lu mu rëy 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 rëy, alal ji lu mu bari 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 bari, xam-xam bi lu mu bari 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 bari, ragal Yàlla gi lu mu bari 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 bari, xamal ne dee dana ñëw bis nuyu la, te bu la nuyoo danga ko fay mu jël la yóbbu la ci sunu borom.
Laata loolu mu wax wa in amalan ankaxta ilman tanaasala bi mulkin mudaamin laysa fihi xuruub. Mu ne wa in ankaxta ndem sëyloo nga amalan jànqub jëfe nga may ko ilman, jànqub xam-xam nga may ko ilman waxambaanewu jëfe, tanaasala danañu ngirtu ñoom ñaar, danañu am ñoom ñaar bi mulkin ci doomu buur boo xam ne mu daamin nguuram nga day sax, laysa fiihi xurubu, dér xare yat ak jaasi di ci amaku fetel.
Ala kullu mawludin, ala kullu mawludin wa in taala umruhu sa yad'uuhu daa'i hulkatin wa yujibu. Ala waaweey, yëgal ma yëgal la ne kullu mawludin, képp ku jigéen sukk jur, wa in taala doonte yàgg na lool ci àdduna, umruhu dundam gi, sa yad'uuhu xalset na ko woo daa'i hulkatin aji woote ji dee, wa yujibu dana ko wuyu.
Dafa jël xam-xam def ko mu nekk jànq xale bu jigéen, mu jël jëfe def ko mu nekk waxambaane xale bu góor. Mu ne boo jëlee jànqub xam-xam nga may ko waxambaanewu jëfe, ñoom ñaar ñu sëy, bu nu amee doom, doom ji buur lay doon joo xam ni nguuram du jeexati ba mukk, te nguur gi xare boo xam ne ay yata ki jaase ki fetala ki kënoo ki yu ni mel ñoo koy def.
Ku jigéen sukk jur ku mu manti doon, malakul mawti bis dana ñëw taxaw ci sa digg kër ne la assalaamu aleykum, te fàww nga ne ko wa aleykumu salaam, kenn du la ko wuyu. Bu nuyoo doom baay du ko fay, Bu nuyoo baay doom du ko fay.
Mu ne buur bi loolu du ko fal. Waaye nguur lay falu goo xam ne nguur gi du jeexati ba mukk, te nguur gi ay yeta ki jaasee ki fetele ki yu ni mel falul buur ba.
Bu nuyoo jëkkër jabar du ko fay. Bu nuyoo jabar jëkkër du ko fay. Bu nuyoo nijaay jarbaat du ko fay. Bu nuyoo jarbaat nijaay du ko fay. Bu nuyoo maam sët du ko fay. Bu nuyoo sët maam du ko fay.
Daf la bëgg a wax ne li nga xam ci mbaax boo ko jëlee def ko mu nekk jànq,
Fa yad'uhu daa'i hulkatin wa yujibu. Cheikhul Xaaj Malik mu ne ku dee nuyu keneen du la fay, way mais yow yaay wuyu ji dee.
xam-xam bi nga def ko mu nekk jànq, nga seet waxambaane bu ñuy wax jëfe nga may ko ko, ñoom ñaar bu nu amee doom, doom ji buur lay doon.
Loolu moo tax Xaaji bu Saaxo rahmatullahi alayhi daan wax ne man rek maa xam téere boo xam ne ku ko takk doo dee.
Daf la bëgg a wax ne bu la Yàlla fayee résultat bi, aljana nga cay jëlee, aljana joo xam ne du jeexati ba mukk, te aljana ji fitna ju réy mayu la ko lu dul li nga xam nga jëfe ko.
Mu ne xam na ko. Nit ñépp reetaan, ku nekk bëgg a xam téere boobu ban téere la. Mu ne xam na ko. Xam nga loolu ku gàtt xel buñ ko waxee mi ngi séentu téere bu ñuy bind la ngir di ko takk.
Wa illaa wa illaa fa inna naxla laysat bi naafiin ida lam yakun fiha thimaaru tatiibu.
Ku gàtt xel bu déggee loolu mën na jàpp ne téere bu ñuy bind la ngir di ko takk. Xaaji bu Saaxo ne
Wa illaa boo jëfewul lii ma la wax,
téere bi nga xam ne ku ko takk doo dee mooy téere ñàkk a judd.
ndax li nga jàng nga jëfe ko. Fa inna naxla, yëgal ne tàndarma, laysat bi naafiin, déet muy am benn njëriñ, ida lam yakun, ndem nekkul, fiiha ci tàndarma ja, athimaaru meññant, tatiibu bu neex.
Ñàkk a juddu rek lànk a judd. Waaye képp ku nu yendu ci sa ngénte danañ yendu ci sa dëj, ak koo munti doon, ak koo munti doon. Xaaji Malik mu ne kon wa iyaaka tadbiiran, wa iyaaka tadbiiran fa maa huwa naafiun wa sallim ila llahi al umuura tatuubu.
Bu fekkee lii ma la wax jëfewoo ko, mooy li nga jàng nga jëfe ko, xamal ne
Wa iyaaka maa ngi lay dénk, iyaaka maa ngi lay wattandikuloo tadbiiran bari dugg dugg bari pexe.
tàndarma amul njëriñ bu fekkee amul meññant mu neex. Tàndarma meññant mu neex rek mooy njëriñam, ñu jëriñoo ko, waaye tàndarma amul ker gu nuy féexloo.
Fama huwa déet bari pexe naafiun di am njëriñ. Wa sallim jébbalal al umuura say mbir yépp ilallahi jëm ci sunu borom tatuubu te ngay tuub say bàkkaar.
Kon boo jàngee ba noppi xam lu baax, dafa mel ni garabu tàndarma nga.
Xaaj Malik mu ne pexe yu bari taxula mucc ci dee de.
Lii tax nag la nga jàng am njëriñ, am meññant, mooy nga jëfe ko te mooy doom ya.
Am docteur boo xam ne dafa spécialiste ci la manti nekk taxula mucc ci dee de.
Cheikhul Haaj Malik nee na alayka tuqaa,
Am sëriñ bu mën a ñaan taxula mucc ci dee de. Mën a moytu taxula mucc ci dee de.
alayka tuqaa, innal xuyuura,
Wa sallim ilallahi al umuura tutuub.
innal xuyuura jamiiha tadammanaha inna taqiya najibu.
Sa mbir yi pexe yu bari yi jaru ko fi. Comprimé bu nekk nga naan ko, docteur bu nekk nga seeti ko, sëriñ bu nekk nga seeti ko ngir ragal dee taxulaa mucc de.
Alayka maa ngi lay dénk yow Xadi Saar Canada.
Gaawal nga jébbal sa bopp sa borom balaa mu laa jël si. Gaawal ngay tuub say rëcc rëcc balaa laa dee bett.
Alayka maa ngi lay dénk yow Dalana Jàllo France. Alayka maa ngi lay dénk
Wa xayyir wala taxtar,
yow Xaaj Malick Diop.
wa xayyir wala taxtar fa kayfa ixtiyaaruna te wa inna maghabaatil umuuri taxiibu.
Alayka maa ngi lay dénk yéen waa jotaayu lislaam yépp attuqaa ragal Yàlla.
Wa xayyir tànn lool Yàlla, wala taxtar bul tànnloo sa bopp.
Maa ngi leen di dénk ragal Yàlla, te ngeen xam ne innal xuyuura yiw yi
Fa kayfa ixtiyaaruna naka la ñu mën a tànnalee sunu bopp te wa inna maghabaatil umuuri fàggu mbir yi, fàddu mbir yi taxiibu dafa umpe.
jamiiha mboole seen tadammanaha mi ngi làmboo ak ragal Yàlla. Inna taqiya aji ragal Yàlla najibu ku ñuy nangul la ak jaamoom ak i ñaanam.
Waaw, li war a dal ci sunu kaw daf ñoo ump, xamunu ko. Kon pexe yu bari, mën a seetlu, mën a consulté wu, mën a nangam ak nangam lu mu mën ci doon, loolu taxul nga mucc de.
Xaaji Malik mu ne yiw yëpp bu nu nekkoon ci bunt wala bu nu nekkoon ci néeg, bu ñu nekkoon ci néeg moom yiw yi, yëgal ne caabi ja koy ubbi mooy caabi ragal Yàlla.
Mbir yi dafa nëbbu de. Feebar bi nekk ci yow war laa yóbbu, mënoo fexe fexe ba xam feebar bi faj ko ba du la yóbbu. Li war a dal ci sa kaw war a ñëw ci sa kanam, mënoo pettaawloo pettaawlu ba tax nga xam loolu am lu ko jañ ba du yegsi ci sa kaw mukk.
Bu fekkoon ne yiw yëpp dafa nekk ci néeg, caabi ja koy ubbi mooy caabi ragal Yàlla.
Li war a ñëw ci sa kanam mu ne loolu daf la umpu, dafa faddu, mi ngi ci loxo buur bi tabaaraka wa taala.
Bu fekkoon ne yiw yëpp dañ ko dajale, néeg bañ koy dugal mooy néegu ragal Yàlla.
Kon bàyyilal mbireeg Yàlla, tànnloo Yàlla bañ a tànnloo sa bopp.
Kon mu ne maa ngi lay dénk ragal Yàlla, te mooy Yàlla li mu bëgg nga nekk ca, li mu tere nga bàyyi ko.
Alaa waaweey, alaa yëgal ma yëgal la, farda na nga gërëm maa lépp loo xam ne yàq yi dogal na ko al ilaahu buur Yàlla bi mulkihi ci nguuram gi.
Loolu mooy ragal Yàlla ci tënk. Kaabul axbaar bi ko Seydina Omar laajee, ko Kaabu dañuy wax ragal Yàlla, ragal Yàlla, lan mooy ragal Yàlla?
Lu Yàlla dogal ci nguuram gi nangu ko, lu mu teg ci sa kaw nangu ko, ndax fa fiihi ridaaman bil mutii yusibu.
Mu ne ko Omar, ndax doo dem ci àll boo xam ne dafa am dëkk? Mu ne ko aha kay,
Buur bi nga xam ne ku ko topp mu fay la, ku mu teg nattu nga muñ ko mu fay la.
danaay dem ci àll bu am dëkk. Mu ne ko boo demee ci àll bu am dëkk nooy def?
Kon lu Yàlla teg ci sa kaw nangu ko, bul ko nangu nangu ñàkk pexe, mais nangu ko nangu naa yow Yàlla lii yaa ko war a teg ci sama kaw, teg nga ko ci sama kaw, nangu naa ne yow
Mu ne ko damay wagasu, sama yére yi ma yëkkati ko, sama tànk fu ma koy teg ma xool ko, ndax fi may teg sama tànk bi dëkk nekku fi wala déet.
ala farda ma yaqdi ilaahu bi mulkihi fa fiihi rida man bil mutii yusibu.
Bu fi dëkk nekkee ma bañ ko fee teg. Waaw, nee na loolu lay def bu ma nekkee ci àll bu am ay dëkk.
Cheikhul Haaj Malik ne wa maa yafalu lhaadi aljalilu bi xalqihi fa daaka jamilun yartadihi muniibu.
Kaabul Axbaar ne ko Omar, loolu moom mooy ragal Yàlla. Mooy ñépp ne jamono dafa yàqu, danga koy dégg, jamono ji dafa yàqu, jamono ji dafa yàqu, Sénégal dafa yàqu, dafa jaxasoo.
Wa maa lépp loo xam ne yafalu jëf na ko alhaadi kii gindi jaam ñi, aljalilu buur bu màgg bi, bi xalqihi ci mbindeefam yi, mu ne fa daaka loolu mu def de jamilun lu rafet la.
Nga nekk ci biir Sénégal gu jaxasoo jooju noonu le, wala dëkk bu jaxasoo boo munti nekk ci àdduna bi nga ne dafa yàqu, nga nekk fa yow fexe ba doo yàqu,
Fa daaka loolu buur boobu def jamilun lu rafet la, yartadihi dana ko nangu, muniibu koo xam ne dafa dellu ci boromam.
nga nekk fa yow fexe ba doo yàqu. Loolu mooy ragal Yàlla. Mooy Lu mbon gi bari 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 bari, yow da nga xool bu baax fi ngay teg sa tànk ak li ngay jëf ba doo bokk ci mbon gi.
Lu Yàlla dogal rek loolu lu rafet la. Lu mu mënti doon, Yàlla du dogal lu ñaaw. Li nga jàpp ne loolu lu ñaaw la, yow sa xel a topp tollu foofu
Loolu mooy ragal Yàlla. Soo ko defee, say jaamu Yàlla daf la koy nangul, say ñaan Yàlla nangul la ko.
ba nga jàpp ne lu ñaaw la, mais Yàlla du dogal lu ñaaw mukk. Lu mu dogal rek lu baax la, lu gën la, lu rafet la.
Waaye boo ragalul Yàlla, dafa mel ne branchement bu amul courant, du am benn njëriñ.
Kon nangul li mu dogal ci sa kaw, boo ko nangoo rek mu fay la.
Boo contacté du tàkk.
Alaa
Boo branché fil yëpp mi ngi fi, nga contact bi du tàkk.
alaa daaru duniyaa daaru nawkaa wa jiifatun yujaadibuhaa fahdar bi tilka kalibu.
Waaye bu fekkee ak ragal Yàlla mi ngi ci yow, sooy contact rek contact bi dafay tàkk.
Alaa dama ne yow Maxtaar Saar, yëgal ma yëgal la.
Boo ne allahuma rek Yàlla wuyu la. Boo jullee sëlmal rek malaaka yi yéegal ko. Ndax lan? Li ngay def yëpp ak ragal Yàlla moo ko lal.
Alaa dama ne yow Awa Jaañ, yëgal ma yëgal la.
Cheikhul Hadj Malick nee na
Alaa yow Mouhamad Njaay, yëgal ma yëgal la.
raayaaka fatrud an maarimi rabbina bi min saati taqwa yajidi minka mujib.
Alaa yow Kinne Caam, yëgal ma yëgal la ne daaru duniyaa këru àdduna gi nu nekk daaru nawkaa mooy këru kon yi.
Nee na fatrud na nga dàqee raayaaka sa ñaari sàmmuwaay yi la Yàlla sàmmuloo,
Ku jël àdduna def ko mu nekk kër, mu ne kooku wérul.
an maharimi rabbina ci li Yàlla araamal, bi min saati taqwa ci yetu ragal Yàlla.
Cheikhul Xaaj Maalik mu ne ku def àdduna muy kër, mu ne kooku xel mi nekku fi de, nekkul intellectuel de. Waaye intellectuel pur du jël àdduna def ko mu nekk kër.
Soo ko defee yejji dana fay min ka ci yow mujibu aji nangu ñaan gi muy Yàlla.
Ku yeewu pur, ku muus pur du jël àdduna def ko mu nekk kër.
Sa bët yi Yàlla daf la ko sàmmloo, sa bët yi, sa ñaari bët yi Yàlla daf la ko sàmmloo, bul ci xool lu Yàlla gërëmul.
Mu ne àdduna wa jiifatun medd la, medd medd nag bu dee la ba am juróomi fan moom àdduna yu jaadibuhaa dana xëccoo medd nag këlii bu xaj.
Soo bëggee nag bët yi la Yàlla sàmmloo doo ci xool lu Yàlla gërëmul.
Mu ne faxdar moytandiku la bokk bi tilka këliibu
Bët yi dafa mel ne bëy la bu la Yàlla jox ne la sàmmal ma ko, fexeel ba bu mu ruur, bu mu ruur, te mooy bu mu dugg ci fu mu gërëmul.
ci xaj yooyu nga xam ne àdduna rekk la ñuy xëccoo. Mu ne moytu la bokk ci xaj yooyu noonu. Àdduna daa mel ne nag bu dee ba am juróom benn fan wala juróomi fan, xaj yeeg tan yi daw wër ko di ko saax-saaxee.
Léegi nag buñ la joxee bëy nga koy sàmm, yet bi nga koy sàmmee mu ne kaay ma wax la ban yet la.
Mu ne moytu la bokk ci tan yooyu ak xaj yooyu noonu le.
Ñu ne ko ban yet la?
Te mooy fexee am rek, fexee am rek, lu mu tilim tilim, lu mu taq taq taq, lu mu xaraam xaraam xaraam, sa yoon nekku ci, waaye na nga am rek ak noo ko munti amee.
Mu ne mooy yetu ragal Yàlla. Jëlal yetu ragal Yàlla nga sàmmee ko li la Yàlla araamal ci yow. Ñu ne soo ko defee Yàlla dana la fay.
Na nga faj say soxla rek, na nga am dépense rek, na nga am loo lekk, na nga am loo naan, na nga am foo dëkk, na nga am loo sol, ak noo ko munti amee, donte lu xaraam la.
Sa nopp yi bëy la bu la Yàlla jox ne sàmmal ma ko. Sa tànk yi bëy la bu la Yàlla jox ne sàmmal ma ko.
Mu ne loolu jikkoy xaj la, ni xaj di xëccoo médd.
Sa pëy bëy la bu la Yàlla jox ne sàmmal ma ko, mooy bul ci njaaloo.
Mu ne moytu leen ko def àdduna.
Sa tànk yi bul dox jëm fu Yàlla gërëmul.
Alaa innaha daarul xuruuri faman safa lahul ayshu minha fal kuduuru aqib.
Sa loxo yi bul ci jàpp lu mu gërëmul. Waaw, sa loxo yi bul ci jàpp lu mu gërëmul, bul ci signé signature boo xam ne faux la, du dëgg, ay tappale la.
Alaa dama ne yow Baara Faal, alaa dama ne yow Ibrahima Seen, alaa waawee yow Maam Ngoone Saw, yëgal ne, yëg leen ne innaha àdduna ji ñuy dund.
Yow góor bul yëkkati sa loxo jox ko jigéen ju la daganul, du sa koj armal. Yow jigéen bul jël sa loxo jox ko góor gu la daganul, boo xam ne ni du sa koj armal, daganul.
Xaaji Malik mu ne daarul xuruuri kërug workat la. Àdduna dafay wore, dafay trahir moom àdduna.
Yàlla daf la sàmmloo sa loxo bi ci loolu. Yenent bi ne la, yenent bi ne la boo yëkkatee sa loxo jox ko jigéen ju la daganul, yow góor,
Ay waay fa man safa lahul aysh, ku àdduna buuñaa jox la dund gu neex, lekk gu neex ak naan gu neex ak col gu rafet ak dëkkuwaay bu rafet, ba nga jël àdduna def ko mu nekk xarit, fal ku duuru aqiibu.
wala nga yëkkati sa loxo jox ko góor gu la daganul, yow jigéen,
Ndox mu neex mam la jox nga koy naan, ndox ma ca suuf dafa nëx, boo fa yeggee naan ko, loo naanoon mu sàppi la,
bàkkaar bi ni mu toll, mbugal mi bu la ko Yàlla jéggalul fii ci àdduna, mu jël ràbb yu gudd yooyu daaj ko ci sa bopp bi ba mu jeex takk takk takk, li muy métti métti métti, mbugal mi ngay jëlee ci jël sa loxo jox ko góor, mbugal moom bu la ko Yàlla jéggalul moom moo ko gën a métti.
loo naanoon du la safati moom àdduna. Yu neex neexam yi ku ko topp mu lay jay moom àdduna, nga topp ko, bëgg ko, xaritoo moom, fàtte sa borom, da nga xam ne àdduna dana la yëkkati ba ci kaw, mu ne la dar ci suuf nga daanu.
Waaw, te léegi defuñ ko muy dara.
Alaa innama dunya sarabun bi qiatin fa yaxsibuhu daami sharaabu yajuubu.
Da ngay gis jigéen ju dugg ci biiru góor raafal ñépp nuyu leen, surtout jàngkatu tubaab yi, surtout jàngkatu tubaab yi ñi ci yeewul ci diine, defuñ ko muy dara.
Cheikhul Xaaj Malik nee na alaa waaweey, yëgal ma yëgal la yow Ousmane Niang,
Waxuma la joxe loxo, mais lex sax la ñuy joxe. Ça va, ça va bien, dugg ci bureau bi, jël patron bi ne ko jabb loxo, patron ne la jabb loxo, nga ne ko doyu teg ma lex, patron teg la lex ndeyjoor, malaaka yi sàbbaal Yàlla,
innama dunya, xam leen ne àdduna gii ngeen di dund bay di ba saraabun de njunux la de. Àdduna Xaaji Malik mu ne njunux la bi qiatin bu nekk ci pàkk.
malaaka yi sàbbaal Yàlla, nga ne ko doyu teg jox ma bu càmmoñ bi. Jabaru jàmbur bàyyi jëkkëram biir këram nga def ko secrétaire, dugg si ci sa bureau, bàyyi sa jabar ci sa kër, moom mu bàyyi jëkkëram këram, nga ñëw jox ko lex, mu jox la lex, ak a ñaaw,
Njunux mooy loolu ngeen di wax miraay, defe naa su ma juumul miraay mooy njunux. Mooy boo taxawee ci tali bi xool, léeg-léeg nga gis mu mel ni dafa am ndox mu fa taa, mais boo demee ba yegg fa doo gis dara. Wala ngay xool, booy xool ci tefesu géej gi, da ngay xool gis mel ne ci kaw dafay taw, mais boo demee ba yegg fa doo gis dara.
ak a ñaaw. Yow Yàlla doon la tere xool xool, yemoo ci xool, nga ñëw jël loxo ne ko jabbu, yemoo ci jël loxo ne ko jabbu, nga jëlub lex teg ca boole.
Loolu la ñuy wax njunux. Mu ne àdduna nag njunux la, njunux boo xam ne dafa nekk ci benn bërëb.
Loolu baaxul, loolu baaxul.
Ki mar
Yooyu nag, yooyu li la ci dimbale pour nga mën cee am fulla gu mat sëkk, ba ku ñëw bëgg la jox loxo dagan la, nga ne ko salaamualeykum baal ma, mooy da ngay yor yatu ragal Yàlla.
bëgg a naan, ki mar bëgg a naan, bu seenee njunux bi dafay jàpp ne ndoxa ba tax mu daw wutali ko.
Cheikhul Hadj Malick mu ne yatu ragal Yàlla ngay yor ba sa loxo bu bëggee jël alalu jàmbur nga dóor ko ko ne ko bul laal.
Yajuubu ilayhi masaafatin wa iyaahu lam yajid bi shay'in wa inna alxayna minhu musiib. Mu ne bu ko defee yajuubu muy jéggi ilayhi jëm ca ndox ma, di dox rek jëm ca njunux la, jàpp ne ndox la.
Yatu ragal Yàlla ngay yor ba sa bët bu bëggee xool lu Yàlla gërëmul nga dóor ko ko ne ko gëmmal wala xefal.
Masaafatin ay distance distance mu koy jéggi.
Wala yejit du fekk iyaahu bu yeggee ca loola mu foogoon ne ndox la bi shay'in ci dara du ko fa fekk.
Yetu ragal Yàlla ngay yor ba sa tànk bu bëggee dox jëm fu Yàlla gërëmul nga fëggul ko ko ne ko yamal. Cheikhul Hadj Malick mu ne soo defee loolu de, muy yi la Yàlla sàmmloo, nga jël yetu ragal Yàlla sàmmee ko ko, mu ne Yàlla mi nangu ñaan dana la wuyu.
Wa innal xayna minhu musibu balaa yegg di am la mu bëgg te du ko am ba mukk dee jàpp. Allahu akbar. Àdduna dafa mel ne miraay boobu noonu le muy njunux.
Alaa inna xayra zaadi taqwa ilahina wala taxsha xayra Allahi fa huwa xasibu.
Ki mar bëgg ndox bu ko séenee dafay jàpp ne ndox la, dox wutali ko.
Cheikhul Hadj Malick mu ne alaa waawee, yëgal ma yëgal leen yéen waa jotaayu lislaam ne inna xayra zaadi,
Bu demee ba yegg ci lay sogg xam ne ndekete yoo lii ma séenoon teg ko ndox du ndox. Mu séenaat lu mel noonu ca kanam mu dox wutali ko. Bu demee ba yegg teg ne ndox la fekk du ndox.
naka ngën gi yóbbal, taqwa ilahina mooy ragal sunu borom.
Noonu lay defee ba dee bett ko. Noona lay def ba dee bett ko.
Yóbbal bi ñuy yóbbaloo yowmal qiyaam ci tukki mu yàgg mu sori moomu, yóbbal yi li ci gën mooy yóbbalu ragal Yàlla.
Te du am mukk la mu bëggoon. Mooy àdduna toujours boo amee junni bëgg million, soo amee million bëgg milliard, soo amee milliard bëgg a doon milliardaire, boo amee diplôme master 1 bëgg master 2, boo bëggee master amee master 2 bëgg master 3, master 3 di yéeg di yéeg ba yegg doctorat, te du tax nga bàyyi mukk.
Mu ne wala taxsha bul ragal xayrallaahi ku dul Yàlla, fa huwa moom buur Yàlla xasiibu moom mooy régler jaam ñi ëllëg yowmal qiyaamati. Waaw, ragalal Yàlla def ko mu nekk yóbbal, yóbbal la boo xam ne ku ko yóbbaloo yowmal qiyaamati sa ngan dana neex te sa yóbbal du jeex.
Toujours yaa ngi bëgg diplôme yi yokk. Soo bëggee Lagos bëgg, boo amee Lagos bëgg mbasin, soo amee mbasin bëgg saka mbasin, boo amee saka mbasin bëgg ganila, soo amee benn ganila bëgg ci yu bari, lu génn nga bëgg ci am,
Ragal Yàlla yóbbal la goo xam ne ku ko yóbbaloo yowmal qiyaam sa ngan dana neex te sa yóbbal du jeex. Cheikhul Hadj Malick mu ne bul ragal ci kaw suuf ku dul Yàlla, ku dul Yàlla bul ko ragal, ndax Yàlla ëllëg mooy régler jaam ñi.
lu génn rek nga bëgg ci am, loo am xeeb ko bëgg leneen. Mu ne àdduna noonu la mel.
Walaw laa sukuunul aalamina li gayrihi ra'awhu iyaanan wal ilaahu qarib.
Noonu ngay nekkee nag di yoot àdduna, di yoot àdduna ba dee xëy la jàpp. Ci la wolof waxee woon ne
Walaw laa sukuunul aalamina, bu dul ko nag jeng gi mbindéef yi jeng li gayrihi jëm ci keneen ku dul Yàlla, kon de la ra'awhu danañ gis Yàlla iyaanan ci jàkkaarloo, ndaxte wal ilaahu buur Yàlla qaribu ku jegeñ la.
boo xamoon li lay yoot da nga bàyyi li ngay yoot. Li lay yoot mooy dee, li ngay yoot mooy àdduna. Da ngay dang-dangi rek ba xëy na këndëng dee dikkal la.
Bu fekkoon seen nit ñi ubbi nit ñi ubbiwuñ
Da ngay dang-dangi rek ba xëy na këndëng dee dikkal la.
seen xol sol ci bëgg alal, ubbiwuñu seen xol def ci keneen ku dul Yàlla, mu ne kon danañu gis Yàlla ci jàkkaarloo, ndax Yàlla soriwul.
Yaa ngi yoot àdduna doo ko jàpp, te dee mi di la yoot dana la jàpp. Boo xamoon ne nag dee mi ngi lay yoot da nga bàyyi àdduna mi ngay yoot.
Wa iza sa'alaka ibaadi anni fa inni qaribun.
Mi ngi mel ne janax janax di yootal gerte, di yoot moom janax ngir jël gerte.
Waaw, la Yàlla ne bu la sama jaam ñi laajee anama yow yonent bi, ne leen ku jege laa, soriwuma, maa ngi wuyu wooteeb ku ma woo.
Muus mi gis janax di ko yootal,
Cheikhul Hadj Malick ne mu ne nit ñi jeng giñ jeng wuti leneen lu dul Yàlla moo tax am Yàlla jafe leen.
xaj bi gis muus mi di ko yootal,
Waaye bu fekkoon ne seen yitte yëpp mooy am Yàlla, kon ba léegi am nañu Yàlla, Yàlla yomb leen.
gaynde gi gis xaj bi di ko yootal.
Alaa
Yootalaate yootalaate yootalante.
axlisil amala wa alam bi annahu
Janax ji di yoot gerte gi, bu xamoon ne xaj bi mi ngi koy, muus mi mi ngi koy yoot, mu bàyyi gerte gi daw, waaye yëgu ko.
xayuurun fala yardal quluba tasuubu. Alaa dama ne axlisil amala, say jëf nanga ko sellal te Yàlla rekk tax, bul jëf ngir dara, jëf ji na sell, julli gi, naafila gi, asaka ji, woor gi, yu baax yi ngay def yépp nanga ko def ngir jëmmi Yàlla, sellal ko, bañ cee dugal dara.
Muus mi tamit di yoot janax ji, bu yëgoon ne xaj bi mi ngi koy yoot, mu bàyyi fa janax ja, waaye yëgu ko. Gaynde gi tamit wala xaj bi di yoot muus mi, bu yëgoon ne gaynde gi mi ngi koy yoot, mu ba ko fa, mais yëgu ko.
Bul wut ku la ci tagg, bul wut ku la ci gërëm, bul ngisal, na sell te Yàlla tax. Waalam, te nga xam ne bi annahu buur bi ngay jëfal xayuurun dafa fiir, Yàlla mi ngi ko séqal dafa fiir.
Waaye xolal dañuy bettante, dañuy bettante. Janax ji dafay nappu, bëgg a nappu, bëgg a jël gerte gi.
Falaa yardaa du nangu alquluuba ab xol boo xam ne tasuubu daf ko kooj ak leneen.
Xaj bi wala muus mi bëgg a jàpp janax ji, xaj bi bëgg a jàpp muus mi, gaynde gi bëgg a jàpp xaj.
Jëfi nanga ko sellal te Yàlla rekk tax. Yàlla du nangu sa xol lim koy jëfal nga dugal ci keneen wala leneen.
Àdduna noonu la mel. Li ngay yoot ngir bëgg ko jàpp, dee moom it dana la mu ngi lay yoot ngir bëgg, ngir jàpp la, te dana la jàpp nag.
Boo ko defee rek Yàlla génn la, moo gën a génn na. Jigéen ñi li ñuy fiir fiir fiir, li ñuy bañ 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 wujju, Seexul Xaaj Malik mu ne Yàlla moo leen gën a fiir.
Kon la asxaru min haaruuta maaruuta qaala ba shafiun li kulli almudnibina xajibu.
Ku ko bokkaale rek la bañ, ku ko bokkaale rek la bañ, moom Yàlla moo gën a fiir fuuf jigéen ñi.
Xaj Maalik mu ne àdduna bii ñuy dund, àdduna bii ñuy dund moo dàq njabar Haaruuta ak Maaruuta.
Li nga xamee ne ñenn ñi boo leen wutaloon wujju tey ñu takk seeni bagaas wala kër gi yëngatu, Yàlla tamit bu dëkk si woon ci sa xol bi, boo ko wutalee wujju mu génn xol bi, takk nay bagaasam dem.
Mu ne loolu aji ràmmu mbindeef yépp mu yonent bi moo ko waxoon ci Haaruuta ak Maaruuta. Xisaam wax yi bari nañu ci, wax yi bari nañu ci, ndax malaaka lañu woonam duñu malaaka, wax yi bari nañu ci, waaye temps duñu may ngir ñu yaatal ko bu baax a baax.
Dafa fiir, nanguwul ku ko bokkaaleeg dara. Cheikhul Haaj Malik radiyallahu anhu ne wala tarda an tulfa mutian li gayrihi wa dalika yastaxyi samimun aribu.
Jàppal loolu ñu dem. Àdduna daal Haaruuta ak Maaruuta na leen àdduna njuuyee njabar yooyu nga xam ne gannaaw ba moom la ñu doon def.
Mu ne wala tarda bul gërëm an tulfa ba nu fekk la mutiyaan ngay topp li gayrihi ku dul buur Yàlla, wa dalika loolu de muy topp keneen ku dul Yàlla, yastaxyi war na koo rus, samimun nit ku sell ku mat, aribu te am xel.
Mu ne àdduna moo dàq njabaraat. Lu fekk nga jàpp ko am ko ci moom nga ko jëlee mu nangu ko, sa rafetaay bi daf koy nangu jox ko keneen. Tey Kiné Caam day tiitaroo rafetaayam, mu xëy nangu rafetaayam jox ko maam Coro Faal France. Maam Coro Faal di tiitaroo rafetaayam, mu xëy nangu ko jox ko Ayda Mbeng ca Amérique.
Waaw, samimun nit ku sell ku mat ku dara raxul, aribu te mu am xel, koo xam ne sang la bu am xel war na ko rus, muy samim.
Noonu la àdduna di doxalee. Lum la jox rek nga koy tiitaroo, jàpp ne yor nga ko, téye nga ko, daf lay rëccaat, daf lay rëccaat, daf lay rëccaat.
Arab bu waxee samimu shayin mooy xaalisuhu, mooy la ca gën a sell, mooy loo xam ne dara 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 raxu ko.
Dara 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 dugg ca.
Xaaj Malik mu ne kon
loolu mooy chamim. Wala ci téere ba la ñuy wax asmaullahi samad.
Alaa dama ne Maxtaar Sarr, Yëgal ma yëgal la.
loolu la firee samim. Mooy ku sell, ku dara raxul.
Alaa dama ne yow Ousseynou Gueye, yëgal ma yëgal la.
war na rus ñu koy fekk muy jaamu leneen lu dul Yàlla.
Alaa yëgal.
Cheikh El Hadj Malick mu ne atushrikuhu xayran
Yow Salimata Fall ma yëgal la ne xubbuhaa bëgg àdduna rësul xataaya mooy bopp ñaawteef yi.
walam yakku xaadiran ladayhi la daa xalqil wujudi aribu.
Àdduna bu doon jëmm, àdduna bu doon jëmm, bëgg ko mooy bopp.
Mu ne waaw, atushrikuhu ndax dana bokkaale ak Yàlla xayran keneen?
Wala jëf yi jëf yi bon yi.
Atushrikuhu ndax da ngay bokkaale ak Yàlla xayran keneen?
Bu fekkoon jëmm la, jëf yi bon yi bu fekkoon jëmm la, bopp bi mooy bëgg àdduna.
Te kooka nga koy bokkaale walam yëkku xaadiran Walam yëkku te nekkul woon xaadiran di teew ladayhi fa Yàlla aribu kenn la daa xalqil wujudi bi muy bind nekk teef bi.
Jamiiha mbooleem ñaawteef yi bu ñu nekkoon jëmm, bopp bi mooy bëgg àdduna. Bëgg àdduna tax yi ñuy gaar yépp dinu gaar. Fen yi ci dëkk beeg, wuruj yi ci dëkk beeg, naafeq yi ci dëkk beeg, nekk jullit jaay sa diine, nekk franc-maçon ak dem nekk mbërum làmb ak nekk fecckat ak nekk bërekat ak yooyu yëpp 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 cause bi mooy bëgg àdduna.
Waaw, Yàlla bi muy bind mbindeef yi, ndax dafa am kenn ku fa teewoon di ko dimbale naan ko Yàlla kaay ma indil la diw mi baaraamam, wala diw mi kaay ma indil la tànkam yi, wala diw mi kaay ma indil la nopp bi, wala diw mi kaay ma indil la bët yi. Ndax loolu dafa amoon?
Tax na jigéen ñi futteeku di défilé, tax na ay ponkal futteeku di dóorantey kurfañ, tax na naafeq yi di nekk ci naafeq ngir di ci ut dara, tax na fen yi bari, tax na worante bi bari, tax na sosalante bi bari, tax na ñàkk bëggante bi am, tax na tax na tax na tax na lu tax ku nekk mi ngi bëgg mu jot mu rafet, oto bu rafet, kër gu rafet, compte bancaire yu diis, ba tax na ba tax na ba tax na xoolatunu, gisatunu nanu lañ koy amee, bëgg àdduna rek.
Waaw, Yàlla bind la ba mu la bind amul kenn ku ko fa fekk di ko jàppale ca ba mu la bind, mu bind la indi la ci kaw suuf, nga am liberté gu toll ne di jaamu keneen ku dul Yàlla wala leneen lu dul Yàlla ba fi Yàlla. Mu ne loolu ndax ko am xel dana ko def? Yàlla bi mu lay bind kenn dimbalewu la ci, kenn dimbalewu ci Yàlla. Yàlla bind la ba bind nga yegg, mu indi la ci kaw suuf, ngay ut leneen def ko muy Yàlla bàyyi fi Yàlla. Mu ne loolu ko am xel du ko def waay. Amin baadi xalqi daati wal fi'li rabbuna yumaasiluha fi lmujrimina salibu.
Moo tax Xaaj Malik mu ne mooy bopp ñaawteef yépp.
Rabbuna ndax sunu borom
Wa yulqidduna mëhral wara allabibu.
yumaasilu des na ko niraleeg salibu xërëm fil mujrimina buur bi jéggale tooñkat yi, min baadi xalqi daati gannaaw bi mu bindee jëmm yi, wal fi'li ak jëf yi.
Xaaj Malik mu ne ku am xel day jël àdduna sànni ko ca ginnaaw yi ginnaawam. Mu ne kaay ma jox leen misaal, yéen waa Sénégal, yéen waa Afrique, yéen waa Europe, yéen waa Asie, kaay man Xaaj Malik ma jox leen misaal ci àdduna ba ngeen xam àdduna nu mu mel.
Laaj la. Yàlla gannaaw bi mu bindee mbindeef yi ak seeni jëf ba noppi, ndax danañ jël Yàlla di ko nirooloo ki xërëm yi ñu samp di ko jaamu?
Ñu ne ko si yow la ñuy déglu. Mu ne àdduna ajuzun.
Yàlla bi mu bindee mbindeef yi ak seen jëf ba noppi, ndax rafet na wala yell na wala jaadu na ñuy jël Yàlla di ko nirooloo ki xërëm naan lii moom mooy Yàlla wala kii moom mooy Yàlla?
Yow mi jàppoon àdduna teg ne am nga, mu ne kaay ma wax la ne ki nga am lu mooy kan, kaay ma wax la li nga am mooy lan. Àdduna ajuzun faruqun fi thiyaabi arubatin xururu duna maadina qablu xajib qablu ajib.
Ndax loolu rafet na, jaadu na? Tontu bi mooy déedéet. Tontu bi mooy déedéet. Moo tax biñ ne Isa doomu Yàlla la mu métti ko, ñenn ñi biñ ne Isa Yàlla la mu métti ko, ñenn ñi biñ ne malaaka yi Yàlla la ñu métti, doomu Yàlla lañ mu métti ko.
Ajuzun mu ne àdduna màggat la moo xam ne faruqun màggat mu lax la moom àdduna, màggat mu tobaronko la moom àdduna.
Ndax bi muy bind nit ñi kenn fekk ko fa, bi muy bind seen jëf kenn dimbalewu ko ci.
Mais fii thiyaabi arubatin mu sol bodi yérey séet ndeysaan.
Mu dem ba noppi nag ñu ñëw ne ko nit ñi nga bind yaag diwa leen bokk, du ko neex.
Àdduna màggat mu am 90 ans la, sol bodi, sol cag daawun,
Cheikh El Hadj Malick mu ne kon ala waaweey ahsinil amala, na nga rafetal say jëf yi, waalam ta nga xam ne bi annama naka lépp lu mënti doon mutiun bihi, lu ñu war a topp ca loolu la, lam yaati dikkul foofu moom loolu la bu ngir fo.
pirigu poosey bëñ, poosey xefam, poosey ween, ba noppi nag di wax di biigi, te 90 ans la am. Góor gu bëgg jigéen gis ko teg ne kii jànq la, ba tax na mu ñëw wax ak moom ñu d'accord, ñu war a def seen réception ñoom ñaar.
Waaw waaw, Yàlla lépp lum indi ñu war a topp loolu, loolu fa taxul mu indi ko de.
Juboo nañ bañ war ko may, ñu war a jàpp réception.
Alquraanam ji julli waxtu juróom ak la caaju, loolu Yàlla fa taxul mu indi ko de.
Ñu def réception, màggat ma ñëw sol robe de mariage, puudaru, pasteelu, rosaawu, soli coquette, te 90 ans la am.
Diggante asamaan ak suuf nee na bind gi ma ko bind man seen borom fa taxul. Kon Seexul Xaaj Maalik mu ne sa jëf yépp nanga ko rafetal te xam ne Yàlla deful dara ngir fo.
Mais góor gi xamu ci dara, mi ngi teg ne 25 ans la am wala 20 ans.
Jaliisu malikin lam yakun mutaaddiban taridun dalilun saaxirun wa xajiib.
Mu jël 2 millions may ko ko premier cadeau, may ko oto, may ko boîte or, boîte bu def or ba mu fees, mu jox ko ko, teg na xale bu am 20 ans la.
Jaliisu malikin ku toogandoog buur, lam yakun te nekkul mutaaddiban di wane teggin, kooku de taridun ku ñuy dàq la, dalilun ku ñuy toroxal la, saaxirun ku ñuy ndawal la, wa xajiibu ku ñuy tëj la.
Xoolal, dañuy def réception ba réception ba jeex, ñoom ñaar ñu ne dañuy dem hôtel. Bu ñu demee hôtel, góor gi sangu ba set, tëdd ci kaw lalam.
Foo munti nekk na nga xam ne Yàlla mi ngi lay yëg.
Màggat mi ne ko bàyyil ma dem sangu ji. Bi mu duggee ci salle de bain bi, simmi yére ya mu soloon, sëlmu, puudaram rose.
Foo munti nekk na nga xam ne Yàlla mi ngi lay gis. Kon nga joxe teggin, ndax ku dem ba ci kanamu président de la république wane fa ak ñàkk teggin, kooku de ku ñuy toroxal la, ku ñuy dàq la, ku ñuy suufeel la, ku ñuy tëj la.
Ba mu génnee, góor gi bi mu ko gisee dafa xëm, dafa xëm, ndax dindi na la mu defoon ca bopp ba, bopp ba yépp dagg,
Gannaaw nag kanamu buur ñemewoo faa wane ak ñàkk teggin ak def lu buur gërëmul, na nga xam ne Yàlla mi ngi lay gis.
weye mu poose woon mu dindi ko, puudar ba ruus. Mu gis ne ndekete yoo kii màggat mu am 90 ans la, bëñ yi daf ko poose woon.
Ay boo ko bokkaalee keneen wala leneen, ay boo ko fi bàyyee di jaamu leneen ba ñëw ci moom, danañ la toroxal, danañ la suufeel, danañ la tëj ci biir sawaraw jahannam, te kenn du la fa génnee ku dul moom.
Bi mu dindee bëñ yi ba ree ko rek, ca la góor ga xëm. Xuruuru dunaa maa dina qablu ajibu. Mu ne gis nga déception boobu góor googu mayoon màggat moomu 90 ans, màggatum 90 ans mi, mu may ko 2 millions, Ak boîte or, may ko kër, teg na xale bu ndaw la.
Kon nañu jox Yàlla li mu moom. Alaa Raqibil mawlal muhaymina sayyidi fa ni'ma mutiun lil xabiiri raqubu.
Noonu mu amee déception keroog, nekkete màggat la tagg la takk.
Cheikhul Haaj Malik mu ne alaa waaweey, alaa dama ne yéen waa jotaayu lislaam, raqibil mawla de leen fuglu seen borom.
Ki jàpp àdduna moom itamit def ko mu nekk kër, déception boobu noonu lay am. Day xëy rek, day xëy rek àdduna njuuy ko.
Foo munti nekk del fuglu sa borom di bàyyi xel ne mi ngi lay gis.
Ni waajooju di amee naqar, nee na kooku lay noonu lay amee naqar.
Al muhaymina mooy buur bi nga xam ne lépp mi ngi ne ci jàkk.
Mu ne xuruuru dunaa maadina qablu ajib.
Al muhaymin, al muhaymin huwa shahidu ala ibadihi bi amalihim.
Mu ne ñañu jiitu woon ca ginnaaw, ba ngeen di jàng histoire da ngeen gis borom alal yu baree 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 bari, borom doole yu baree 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 bari, borom yi tur yu rëy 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 rëy, borom connaissance bu yaatoo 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 yaatu, borom yi lijjanti yu yaatoo yaatoo yaatu.
Abdullah ibn Abbas ak Mujahid ak Qataada ak Suddiyu ak Muqaatil, ñoom ñépp nee nañu al muhaymin huwa shahidu ala ibadihi bi amalihim.
Waaye xoolal àdduna xëy na njuuy leen, ñu ngi ci biir suuf.
Wala boo demee ci téere bale di Muaarijul Qabul bu sarxi sulamil wusul, noonu la ko indee.
Xuruuru dunaa maadina qablu ajib. Cheikhul Haaj Malik nee na
Nee na muhaymin tur la ci turu Yàlla yi, mooy ki nga xam ne mi ngi ne jàkk lépp di ko xool.
wa in adhakat yawman sa tubki bi suratin
Ni nga toogee di xool télé bi, nga xam ne liy daw ci télé bi image yi yëpp yaa ngi koy gis, Yàlla tamit mu ngi raw noonu la lay gisee.
wala xayra fi laddaati baadu lahiibu. Wa in adhakat, wa in adhakat, ndem reeloo na la moom àdduna yawman bis, sa tubkii dana la jooyloo bi suratin ci lu gaaw.
Ak li nit ñi bari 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 yëpp, nit ñi li ñuy bari bari, boo jàppee ne Yàlla am na kenn ku muy surveiller, yow rëcc nga ko, xamoo Yàlla.
Ah, wala xayra yiw nekkul fi laddaati ci bànneex boo xam ne baadu gannaaw bànneex ba lahiibu tàkku-tàkku naqara cay topp.
Boo jàppee ne bari waayu nit ñi tax na ëllëg yowmal qiyaam Yàlla am na ñeneen ñu muy tal ku dul man, xamoo Yàlla.
Àdduna bu la reeloo tey ci altine ji, suba ci talaata ji mu jooyloo la.
Léeg-léeg nga dégg ko sénégalais ku ko wax, ah ëllëg de Yàlla dana tal keneen ku dul man.
Tey nga kontaan, suba nga jàq.
Loolu waxu ku réer la,
Tey nga bég, suba nga mer. Tey nga am, suba nga ñàkk.
waxu ku xamul Yàlla la.
Tey nga wér, suba nga wéradi.
Ku xam Yàlla dëgg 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 dëgg, da nga xam ne Yàlla nit ñëpp li ñuy bari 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 dañoo mel ne kenn ca Yàlla wala lu ko gën a tuuti.
Wa in adhakat yawman sa tubkii bi suratin. Tey ngénte li ñëpp ree, suba dëj bi ñëpp jooy. Mu ne waaw, kon tey ñoo bàyyi xel sunu borom.
Kon na nga xam ne Yàlla jàppal ne yow rek lay xool, yow rek lay gis.
Gannaaw àdduna moom lii mooy mbiram. Tey bu la reeloo, suba mu jooyloo la.
Mu ne kon na nga fuglu sa borom mi nga xam ne mu ngi gis yépp.
Tey bu la kontaanloo, suba mu merloo la.
Sayyid yi sama sang ba, yow Alxaaj Maalik mu ne sama sang ba di Yàlla na nga ko fuglu, fa ni'ma baax na.
Tey bu la joxee, suba mu xañ la. Tey boo wéree, suba nga wéradi. Mu ne waaw, kon boo seetee àdduna mbégte amu fi, bànneex amu fi.
Mu teewoon aji topp lil xabiiri ñeel buur bu dañ kumpa bi, raqubu fuglu ko, buur boobu nga xam ne kumpa amul lu ko um.
Xaaji Malik nee na alaa alaa yëgal ma yëgal la yow Jibi Kan, yëgal ma yëgal la ne àdduna mislu duudil xad,
Mu ne ku ko topp de yaaka baax. Yow Alxaaj Maalik mu ne kaay ma dellu siwaat wax leen àdduna. Da ngeen ne réere àdduna, xamu leen àdduna gii ngeen dëkk. Kaay ma wax leen àdduna nu mel ba ngeen xam ko.
misla duudil xad. Mami Njaay, Mami Njaay, seen maam Cheikhul Xaaj Malik nee na
Fa in tasali dunya fa inna sururaha yaudu adaban yattaqihi adibu.
àdduna
Fa in tasali ndem laaj nga ma adduniya àdduna, fa inna sururaha naka mbégtey àdduna maa ngi lay yëgal ne yaudu day dellu adaban di mbugal, yattaqi dana ko moytandiku adibu aji xellu.
ki nga xam ne moo koy dajale daa mel ne saxu busa baali, sax la ci sax yi. Saalum saxu busa baali lañ koy wax ak yeneeni gox. Sax bi
Àdduna ki mbiram yépp ak i mbégteem ci mbugal lay mujj.
wala duudi aji nekk la di ñeel saxu busa baali
Lu lay jural mbugal nag di mbégte danga koy moytandiku.
la tëbuubu alkane fi man suujihi ca la muy ràbb. Alaa dama ne
Fa in tasali dunya fa inna umuraha ka adgaasi axlaamin badat wa taxiibu.
man waa ji nga xam ne yejmau duna, métier yépp mooy dajale àdduna,
Xaaj Maalik mu ne fa in tasali ndem laaj nga ma adduniya àdduna, fa inna umuraha naka mbiru àdduna yépp ka adgaasi axlaamin daa mel ne jeeneeru gént badat boo xam ne feeñ na wa taxiibu mu fàddu.
kooku mislu duudil xaddi dafa mel ne saxu bu sa baali. Ki nga xam ne métier yépp mooy dajale àdduna, fexe ba am ay compte bancaire yu diis, ay kër yu bari, oto yu bari, soxna yu rafet.
Àddunaa ki mbiram soo bëggee ma wax la ni mu mel, daa mel ne ku tëdd guddi gént ñu tegal koy ganaar, tegal ko njarum soow, tegal ko ataaya, mu lekk ca ganaar ga, tiim njarum soow ma ba noppi tiim ataaya ja, lekk ba suur ca ganaar ya, naan ca njarum soow ma ba noppi naan ca ataaya ja, tëdd di féexlu.
Kooku mami sa maam Cheikhul Hadj Malick mu ne kooku dafa mel ni saxu bu sa baali. Wali duudi aji nekk la di ñeel saxu bu sa baali li tëbu bu alkane fi mansuujihi ca la muy ràbb. Gis nga sax boobu boo demee ci àll bi boo ko gisee day nekk di ut lu mu defaree kër. Sax bi day dajale di dajale yu mu defaree kër. Kër gi daf koy defar di ko defar ba kër gi yegg.
Ñu yee ko ne yeewaale xiif fekk guddi ga reerul woon.
Kër gi bi muy yegg tombeek moom sax ba amul fu mu defaroon buntu ngir mën a génn.
Noonu kooku di amee déception te moo ne ci nelaw yi mi ngi doon lekk lu neex di naan lu neex tëdd fu sedd.
Day mottali kër ga, amatul fu mu jaar ba génn, mu nekk ca biir kër ga fa lay faatoo.
Kooku noonu mu amee déception, nee na noonu la àdduna mel, mbiram yépp dafa mel ne ku tëdd guddi gént rek gis lu neex yeewu gisu ca dara.
Saxu bu sa baali noonu mooy jikkoom, noonu la mel. Boo demee ci àll bi baykat yi danañ ko xam.
Mi ngi mel ne léeb ba waaja ñu ne dafa toppatoo ba sonn
Gis naa ko, xam naa ko, baykat mos naa bay, bay naa, jaar naa ci bay. Waaw, boo demee ci àll bi boo ko gisee sax bi day defar këram ba kër ga yegg mu dee ca biir, ndax defarut bunt bu mu war a jaar fa génn.
visa boo xam ne moo ko yóbbu France, visa bi jafe, lu nekk mu def ko visa bi jafe. Xale bu góor la, da daan baana baana di jaay di wër, coono bu nekk mu daj ko ci jaay mi, toppatoo visa France fu nekk mu dugg fa, antuwul.
Àdduna tamit ku koy wut noonu lay mel. Dangay sonna sonna sonn, jàng jàng jàng, am liggéey, sonn caa sonn sonn. Bi ngay jàng 8 heures de matin ngay yeewu, wala 6 heures de matin wala 7 heures de matin ngay yeewu, xëy dem ca njàng ma, nekk fa ba ngoon nga ñëw, sonn ci njàng mi, sonn ci sonn ci ay at, ñu jox la diplôme ne la léegi am nga liggéey, nga am liggéey di teel a yeewu, di yéex a tëdd, di dajale di dajale ba am la nga bëgg, tabax ab kër, jëndub oto, takki soxna.
Ñu ne Yàlla dogal bis mu tëdd guddi gént, ñoo ko ambassade mu ñëw, bi mu ñëwee ñu defal ko visa, ne ko may nañ la visa. Kontaan lool ci yoon bi, ñëw won ko waa kër ga, ku nekk mu won la ko, ne may nañ ma visa, ñëpp di ko félicité. Ka diw de wax dëgg ñëpp yéene nañ la ko ak ni nga ci sonnee.
Xolal ca biir kër ga ngay tëdd dee fa, ci sa kaw lal ñu wàcce la ko.
Ndeysaan mu waaje fa Jënd ay yére seddam ngir yi mu demee France.
Lal bi nga xam ne yaa ne woon yaa ko moom, double lin bi, armoire 8 battant wala 9 battant, ñu génne la ci néeg bi, tey doo fi fanaan.
Bi loolu amee, jël ay valisam def ci bagaasam yépp, toog ci saal bi ñu koy yeb di ko yedd.
Wàccee la ci sa kaw étage ci suuf, tey doo fi fanaan. Génne la sa biir kër gi nga doon wax sama kër gi, sa tura ci nekkoon ak sa sant, ñu génnee la fa, yóbbu la ba ci benn puquus bu gàtt, muy benn margo, ñu dugal la fa, denc la ngir waaj yóbbu la ca fa nga xam ne forom borom néegu ñax ya dëkkoon.
Boo demee na nga góorgóorlu, na nga moytandiku alal joo moomul, na nga moytandiku jigéen. Mam ne leen waaw, ñu ñaanal ko mu génn, ñu gunge ko ba ca aéroport ba. Mbokk yi wëññee ko ndeysaan, mu nga dugg ci avion ba te lépp mi ngi ci nelaw yi.
Yaa ngi ñoomay bokk benn appartement. Wala duudi fi manzujihi la tabibu, mu ne sax ba alkande dal na ko.
Bi mu duggee ci avion bi ba ne cëpp France, ne alhamdulillahi rabbil alamin, dëkk bi coono bi ma daj ngir ñëw fi, waaye sant Yàlla rek.
Alkande nag noonu nga xamee ne noonu la dalee sax bi mu tabaxee këram ba kër gi yegg, amul fu mu jaar génn. Mu ne àdduna tamit noonu lay def ki nga xam ne moo koy dajale.
Mu ne waaye dëkk bi sedd na de. Ne ah, waxoon nañ ma ko garaawul, danaa ko jéngu.
Étage yu bëree bari yooyu gis ci dëkk bi, wallahi ña ko dëkkee tabaxuñu ko.
Foofu mu naan garaawul ak danaa ko jéngu ak sedd bi métti na.
Oto yu baree baree bari yoo gis ñuy dox ci dëkk bi, wallahi ña ko defaroon dugguñu ca, ña ko jëndoon dugguñu ca, ñeneen a ko yor.
Yaay ji ne ko pëkk pëkk, ne ko diw yaa ngi biddanti di doo xëy liggéey. Nee nañu bi mu yeewoo ne jàkk yaay ji xool ko bët yu rëy rëy rëy.
Àdduna noonu lay def.
Yaay ji ne ko diw mbaa jàmm nga?
Sa portable bii, sama portable bii tey bis dana ñëw duma ci wuyu, keneen a ciy wuyu.
Mu ne ko non mère, refoulé nga ma. Ndeysaan, keroog waa jooju déception boobu mu am, àdduna tamit noonu la mel, noonu lay juralee déception nit.
Sama mbub mii ma sol tey bis dana ñëw duma ko sol, keneen a koy sol. Kër gii ma nekk bis dana ñëw duma fi nekk te ñeneen a fi ne.
Da ngay jàpp ne yaa nga ca, topp sa bànneexu bakkan, topp sa ndaw, topp sañse yi, xale yu jigéen ñi topp la dar la, nga jël alal ji lakk rek teg na yaa ca nekk, waaye da ngay xëy àdduna njuuy la de.
Àdduna noonu la mel. Wala duudi fi man suujihi la tabuubu. Xaaj Maalik mu ne kon wala tëkk Demba Sàll, wala tëkk mi man xurra min baadi xaflatin wallahi wa yowmu izdihaamil aalamiina asiibu.
Seexul Xaaj Maalik mu ne àdduna ay mbiram noonu la mel, dafa mel ne jeene,
Wala tëkku bul nekk mi man di bokk ca ña nga xam ne xurra dañoo woru. Àdduna daf leen a njuuy. Kañ la leen njuuy? Min baadi xaflatin, gannaaw seenu càgganti.
daa mel ne jeeneeru gént boo xam ne feeñ na ba noppi fàddu.
Wallahi wa yowmu izdihaamil aalamiina, bis ba mbindee fi di raj-raj loo, asiibu, bis bu tar la, bis bu dëgër la, bis bu jafee mucc la.
Fa in tasali dunya fa inna xalaalaha xisaabun wa xabsun wal xaraamu uquubu.
Kon moytu la waru ci àdduna, ndax yowmal xiyaama ngi ñëw de, te bis bi dafa bëri raj-raj loo de, buuxante bi dafa bari de, nit ñi dañoo bari de, ñàkk ba dana tar de.
Fa in tasali dunya, boo ma laajee àdduna, kaay ma wax la ko.
Mu ne kon moytu la waru ci àdduna.
Fa inna xalaalaha yu dagan yi xisaabun nañ la ciy regle, wa xabsun akub tëj, wal xaraamu yu araam yi nag uquubu mbugal la lay jural.
Xabaa'ihaha tuxfi wa tubdi maxaasinan nuzuun lima tu'ti alxabiba saluub.
Àdduna loo fi am te am ko ci amin wu dagan, ëllëg dañ lay audité seet ba xam noo ko amee, ba nga ko amee, fa nga ko def, Yàlla gërëm na ko déet.
Mu ne àdduna tux fii day nëbbu xabaa'ihaha yu ñaaw yi, daf la koy nëbbu ba doo ko gis.
Mu ne yang fi am nag mu nekk lu xaraam, loolu moom mbugal la lay jural ëllëg yowmal xiyaamati.
Poison bi nekk ci àdduna daf la koy nëbbu, daf lay nëbbu. Xam nga ñam bi ñu togg ba mu rafet, ñu jël ñu empoisonné ko, boo xam ne def nañ ci poson.
Fa in tasali dunya fa inna wadaanaha axafu janaan lil ba'udi xaluubu.
Yow lan ngay gis mooy ñam wi rafet na, nga jàpp di lekk naan neex na, mais boo lekkee ba suur naan ndox faatu.
Alxaaj Maalik mu ne fa in tasali dunya, boo ma laajee àdduna, kaay ma wax la ni mu yem. Fa inna wadaanaha màndaxeem buñ la ko doon pesel, axafu moo gën a woyof janaaxan mbagg boo xam ne xaluubu daggee nañ ko lil ba'udi ñeel yoo.
Xabaa'iha tux fii, daf lay nëbbal yi rafetam moom àdduna, yu ñaawam, wa tubdi mu lay feeñalal maxaasinan yu rafet, yu rafet di rek la lay wan. Ah, defal lii am lii, ah gis nga xoolal waa ji rek millions yu bari yi mu am, ah te di nelaw mayu ko, ah defal yitte, nga nekk ci rek di dajale rek, di wut rek, di sonn rek.
Àdduna ak li ci biir yépp boo ko jëloon teg ko ci bëskil, jël mbaggum yoo teg ko ci bëskil, mbaggum yoo mi moo ëpp doole àdduna.
Waaye wallahi nuduun aji nangu la li maa ñeel lépp loo xam ne tooti jox na ko alxabiba ak soppeem, saluubu daf koy rikki.
Àdduna ak li ci biir yépp, alal jeeg yiñ fi xëccoo ka, njëkkantee ka, yàqantee ka, liggéeyantee ka, defante lu bonaka, waxalante lu bonaka, sosalantee ka, yooyu noonu yépp nit ñi di xëccoo, boo ko jëloon nga teg ko ci benn bëskil, nga jël mbaggum yoo li muy tuuti tuuti nga teg ko ci bëskil, mbaggum yoo ba moo ëpp àdduna.
Àdduna du waayu kenn, du xaritu kenn, ku mu sëyal dana tas ak yow, dana divorcé ak yow moom àdduna. Gannaaw lii am na nag, wala tansa tuula dëhri, wala tansa tuula dëhri, laa tansa laylatan, laa tansa laylatan sabihatuha fiha yuaddu uyub.
Fa in tasali dunya fa inna alladi daha bi durrin wa bu'sin wal balaayi masuubu. Alxaaj Maalik mu ne fa in tasali dunya, boo ma laajee àdduna nu mu mel,
Wala tansa bul fàtte mukk tuula dëhri, yàggu jamono ba mu la fàtteloo ba nga fàtte.
maa ngi lay wax ne fa inna alladi daha naka bànneexu àdduna, masuubu dañ koo jaxaseeg bi durrin ak lor, wa bu'sin ak i tiis, wa balaayi ak i nat.
Laa tansa laylatan, bul fàtte guddi goo xam ne sabihatuha subaam nga yuaddu des na lim uyubu ayib ya nga nekkee woon fiiha ca guddi ga.
Àdduna ak li ci biir yépp dañ koo jaxasee ki tiis ak i nattoo ki yu ni mel. Fa kayfa yakunu alfaru wal mawtu mundarun wa min ba'du ahwaalun rada wa kurubu.
Ndeysaan, lëndamaayu guddi bu la jàppee ba tax nga jàpp ne bët du set, ba tax nga def ci guddi gi naka su dul noonu, guddi gi dafay nettali bu ëllëgee, bu bët setee dafay nettali.
Mu ne fa kayfa yakunu alfarhu, naka lañ di kontaanee, tawal mawtu dee mundarun ñu ngi koy xaar, wa min ba'du te nekk na ca gannaaw dee ahwaalun ay tiit, rada alkane, wa kurubu ak i njàqare.
Jàpp nga ne guddi lëndëm na ba tax lu la neex nga def. Yëgal ne guddi gi mi ngi filmer, mi ngi enregistré, danañ la won la nga doon def ci bëccëg bi nga koy gis, ñu la koy dëgtal nga koy dégg.
Waaw, àdduna naka lañ fi kontaanee te dee ngi nii di ñu xaar. Mën a bette lool, sangu ba set, sañse, tàgg say mbokk, tàggu say mbokk, dugg sa oto dawal, accident ca yoon ba.
Te guddi gi mooy àdduna, bët set gi mooy yomal xiyaamati. Mu ne nag guddi goo xam ne la nga fa def bu bët setee danañ ko wax, la nga fa def na rafet.
Mu ne waaw, lii tentation yu bari yii ci sunu kanam, dee mu gaaw mii di ñu bett.
Lëndamaay guddi gi bu mu la jàpp ba tax nga jàpp ne bët du set, bu mu la jàpp ba tax nga jàpp ne bët du set.
Waaw, naka lañ mën a nekkee ci àdduna kontaan ba def lu Yàlla gërëmul, te gannaaw boo dee ay tiitaange rek a fa nekk, Munkiir ak Nakiir ak lay xaar sa biir bàmmeel di la laaj, di la questionné.
Toog ci sa biir saal, frigo baa ngi nii, néeg yaa ngi nii yaatu na, fruit yaa ngi nii, lekk gaa ngi nii, naan gaa ngi nii, nit ñaa ngi nii, téléphone baa ngi nii, ku la neex jokkool, ko bëgg a waxal waxal, boo lekk xiifee lekk, boo maree naan, boo sonnee tëdd.
Bu tontu ya jubee alhamdulilah, bu jubul mu nekk musiba, nekk alkane ci sa kaw. Gannaaw boo fa jógee yomal xiyaamateeg lay xaar ñëwagul, ca kanam la.
Ah, Bis boobu ñuy wàccee jant bi ba nga xam ne bopp yi dafay baax ba mel ne cin lu ñu teg ci taal.
Waaw, yooyu bum la fàtteloo ne dara dafay jeex.
Ba Abdullah ibn Abbas nee na boo yëkkati woon sa loxo bëgg la mën a laal jant bi.
Yaa ngi ci guddi, guddi gi guddi sori na, guddi gi mi ngi 4 heures de matin, 2 heures de temps wala 1 heure de temps moo ci teg pour bët set.
Cheikh El Hadj Malick mu ne kon naka la ñuy béggee ci àdduna ba fi def lu Yàlla gërëmul, te gannaaw dee yi yépp a ngi ñuy xaar, sawaraa nga nëre.
Waaw, defal attention ci guddi gi bala nga cay def Yàlla gërëm ko. Te guddi gi Xaaj Maalik mu ne mooy àdduna, bët set gi mooy yowmal qiyaamati.
Yàlla ëllëg yawmal xiyaam jaam ñi buñ taxawee sawara, tarmi bi shararin kal qasri ka annoo jimaalaatun sufrun, sawara di sànni ay ferñeent yu rëy rëy rëy, ferñeent yoo xam ne benn bu ci mënti bu nekk ci ferñeent ya tol na ne gëlëm wala mu tol ne lu gën a rëy gëlëm.
Mi ngi ñuy cax de, mi ngi ñuy cax de, di ñu jox ay misaal de. Yàlla nañ ko déglu dégg maag yéen. Cheikhul Xaaj Maalik ne ala axiral anfaasi daawim bi fikrihi dakiyul xijaa yowmal firaaqi yahib.
Mu ne tiitaange yooyu yëpp mi ngi ci suñ kanam. Kon naka la ñuy bëggee ci àdduna?
Alaa waaweey, yëgal ma yëgal la,
Alaa fa taqidha mabaran abiran biha wala amiran walam bi annaka garibu.
yëgal ma yëgal la, yow aana caam, yow aji ndaw, yëg leen ma yëgal leen.
Alaa dama ne fa taqidha na nga jàppee àdduna ji nu nekk mabaran mu nekk pont boo xam ne abiran biha da nga koy jéggi, wala amiran doo ko dundal.
Aaxirul anfaasi, nooy yu mujj yi, daawim bi fikrihi, dee ko xalaat. Musu Jóob, Musu Jóob, sa maam Cheikhul Xaaj Malik nee na aaxirul anfaasi, nooy yi nga mooy mujjee nooy yi, dee ko xalaat.
Waalam ta nga xam ne bi annaka yow de garibu aji tumuranke nga, da nga ñëw ci àdduna rek benn temps bu ndaw nga fi passé dem. Mu ne kon àdduna jàppee ko pont booy jéggi, kenn du ñëw ci pont di fa tabax étage, kenn du ñëw ca pont di fa tal leneen ak leneen.
Dëkkiyul xijaa, boroom xel mu ñaw, wallahi yahiibu war naa tiit yowmal firaaqi, di xalaat bis ba ruu gi di tàggaloo koog yaramam.
Mu ne jàppee loolu àdduna de. Àdduna boo ngeen xamul ba tey ni mu mel, naa leen wax ni mu mel. Ñu ne ko si yow la ñuy déglu. Mu ne ka faajiratin tasan rijaalan daat umu ila baytiha wa hiya riqaaba xaluubu.
Allahu akbar. Sa noy yi nga mujj noyyi, dee ci bàyyi xel,
Ka faajiratin daa mel ne kàccoor bu jigéen tasan boo xam ne mi ngi dox rijaalan di wari góor, daat humu mu leen di woo ila baytiha ci néegam.
ndax noy yi ngay noyyi yaa ngi koy noyyi ci lu Yàlla gërëmam déet. Mu ne koo xam ne dafa ñaw xel, intellectuel pur, du borom njàng mu sori de, déedéet, du borom diplôme yu bari de, déedéet, du cadre de, déedéet, du boromi doctorat de, déedéet, mais intellectuel pur mooy ki nga xam ne bés bu yeewoo ak balaa moo tëdd dana xalaat bis ba sama ruugi di tàggalikoog sama yaram, ci lan la may fekk,
Wa hiya ta moom kàccoor bu góor ba xaluubu aji daggaakoon la riqaaba baatu góor ña. Mu ne àdduna nu mu mel daa mel ne benn xale bu jigéen bu sañse sañse gu jekk wootal góor ña ca boppam ba góor ñi xemem ko.
ci lan la may fekk,
Mu ne leen kaa ñu ànd sunu kër ñu séq naka su dul noonu, ba góor ñu sàggan ñépp topp ko, teg ne buñ demee danañ am lu nu bëgg, ndax ndaw sa na mu jekkeek na mu rafetee.
ci lan la may fekk, bis ba ruugi di tàggalikoog sama yaram, ci lan la may fekk. Xaaj Malik mu ne boo gisee ku mel noonu, kooku mooy intellectuel.
Bu ñu demee ba yegg ca biir këram, mu tëj buntu kër ga dugal leen ci biir néegam.
Ci la mbokkam ma waxee woon Sëriñ Tuuba ca Masaalik,
Ñu jàpp ne tey danañ am li ñu bëgg ci ndaw si.
ne sa noyyi yi la Yàlla nooy jox nga koy noyyi, mu ne xamal ne benn noyyi bu génn ci yow moo gën a seer or wala jamaa.
Ndaw si génnee paaka rendi leen ba noppi, génn dem di utaat beneen góor gu mu rendi. Àdduna noonu la mel de. Àdduna daa mel ne màgget moo daa mel ne jigéen jooju nga xam ne kàccoor gu jigéen la, day wëri góor di leen wootal ci boppam.
Mu ne noyyi yi boo ko noyyee ci lu Yàlla gërëm, ëllëg yowmal xiyaamati da nga koy réccu. Noyyi yi la Yàlla jox, boo ko noyyee fekk yaa ngi topp Yàlla, da nga koy réccu yowmal xiyaamati.
Góor gu ko ci nopp mu woo la ci néegam, boo ñëwee teg ne bànneex nga fay jëlee, mu rendi la wuti beneen góor.
Waaye boo ko noyyee fekk bi nga koy noyyi, noyyi woo ko ci lu Yàlla gërëm, loolu nee na ay duma la lay jural ëllëg yowmal xiyaamati.
Mu ne àdduna noonu la mel. Ka shaaribi maa'il bahri man qad yarumuha fa qultu tazdaadu wa sharubu.
Li anna kulla nafasin lirrajuli jawharatun nafisatun lam tanjali.
Mu ne man ki nga xam ne yarumuha mi ngi sàkku àdduna ba def ko muy këram, kooku ka shaaribi maa'il bahri daa mel ni kuy naan ndoxum géej.
Jamaa bu musta feeñ, nee na mooy noyyi yi ngay noyyi lu seer la, lu seer la moom noyyi.
Man ka nga xam ne xad yarumuha yitteem yépp mooy wut nu mu amee àdduna.
Te bis bu nekk nga noyyi ci noyyi yooyu noonu le 24 000, 24 000, 12 000 lay dugg, 12 000 lay génn.
Mu ne kooku ka shaaribi maa'il bahri daa mel ne ku mar dem ba ca géej ga muy naan. Ku mar nag tax di naan ndoxum géej nga teg ne da nga màndi. Mu ne fa xultu maram ma taf daadu day dolleeku waxoo moom sharubu muy naan rek.
Bis bu nekk nga noyyi ko ci say noyyi. Te noyyi yooyu ngay noyyi ëllëg yowmal qiyaamati danañ la ko xisaab, seet ba xam ndax noyyi woon nga ko ci lu Yàlla gërëm wala Yàlla gërëmul.
Ku mar dem ci géej di naan sa mar ma day yokk ngay naan te doo màndi mukk. Mu ne ku yur àdduna noonu la mel.
Xaaj Maalik mu ne fa yaa ayyuhal baani
Qasirun yaraaha alxaafiluuna tawilatan wa maa hiya illaa lamhatun wa gurubu.
mahalla diyaafatin alam taalaman anna al jalaa qaribu. Fa yaa ayyuhal baani, yow tabaxkat bi, yow mi tabax yor sànce,
Mu ne àdduna qasirun lu gàtt la, waaye yaraaha dana gis àdduna
fan nga koy tabax? Mahalla diyaafatin, ci dëkk bi nga gane si.
jàppe ko alxaafiluuna ñu sàggan ñi tawilatan muy lu gudd.
Waaw, alam taalaman, xanaa xamoo ne anal jalaa ñibi xaribu jot na,
Te wa maa hiya déer àdduna illaa lamhatun lu dul as ndiir wa xurubu akub so.
laxas dem lu jege la, ñibi jot na.
Àdduna diggante su ndaw la, xefe xippi mu jeex.
Waaw, yow nga ñëw ci dëkk gane fi di tabax kër, di tabaxi étage. Mu ne waaw, xanaa xamoo ne ñibbi jot na.
Loo fi dund lu mu yàgg-yàgg feebaru dee bu la dikkalee day mel ne benn fan nga fi dund.
Fa yaa ayyuhal baani mahalla diyaafatin alam taalaman anal jalaa xaribu.
Bànneex bi nga fi bànneexu woon yëpp fàtte nga ko. Sa bopp buy métti rek, mboolem loo bànneexu woon ci àdduna fàtte nga ko.
Waaw, yow mi nga xam ne yaa ne dangaa yor sànc, sa kër gi fi mu toll yegg naam yeggul, am nga ay kër yu bari, xanaa xamoo ne fii nga nekk da nga fee gane si.
Rawatina sukkuraat dikkal la nga xam ne sa noy yi day génn du duggaat. Allahu akbar. Mu ne àdduna dafa gàtt de, waaye ñi sàggan ba mel ne Maxtaar Saar ñoom dañoo jàpp ne àdduna lu gudd gudd la.
Allahu akbar. Nettali nañu ne
Ba tax na bu nu ñëwoon ci mbooloo toog ñu ne mbooloo mi de am na koo xam ne suba lay faatu, ñu ngay xool kan moo fa mujj feebar.
Cheikh Abdou Hamid Sarr dafa nettali ne Maam Rawaxaan Ngom ci bind téere bi muy Cheikhul Hadj Malick dafa am kër Ndar.
Jàpp nañ ne ñoom ñi feebaru duñu dee.
Bi ñuy tabax kër gi ñuy yanu mool yi di yóbbu taalibe yi.
Mu ne àdduna nag ñi sàggan ñoo koy jàppee noonu de, dañuy jàpp ne ñoom duñ fi jóg.
Maam Rawaxaan
Bis bu nekk dañ naan ah naa bàyyi ba suba ma def nangam ak nangam.
Ngom, dégg ngeen turam yéen ñëpp xam ko, mu jël biri gi di yanu, buy yanu di dem di woyantoo woy bi.
Bu ñu leen muuru leen ñu ne ah Naan fa yaa ayyuhal baani mahalla diyaafatin alam taalaman anna al jalaa qaribu.
Naa bàyyi ba ci kanam, naa bàyyi ba am jëkkër, naa bàyyi ba nangam ak nangam. Kan moo la wax ne Yàlla dana la fi bàyyi ba boobu?
Di woy woy yi di jël di teg, di woy woy yi di jël di teg, ba woy yi toq ci nopp Cheikhul Hadj Malick.
Loolu ak càggante la de. Lu baax kenn du ko waaj, da ngay tëb rek def ko, ndax àdduna dafa gàtt. Te boo demee ba sukkuraatu dee dikkal la nag, ngay ñaan permission pour dellu ginnaaw, mukk, aller sans retour la, amul dellu si.
Mu dégg ko muy wax, mu teewlu ko, dégg mam Rawxaan naan fa yaa ayyuhal baani mahalla diyaafatin alam taalaman anna al jalaa qaribu. Hadj Malick ne ko Rawxaan kaay.
Kon nañu góorgóorlu ci yu baax yi, ñu profitoo ci def ko, bañ a jàpp ne dañ fiy sax wala dañ ñu fiy bàyyi ba ci kanam.
Rawxaan ñëw, mu ne ko li ngay wax nii kana ko wax? Li ngay wax nii kana ko wax?
Loolu ñu sàggan ñu ñooy jàppe noonu àdduna de.
Mu ne ko ah si yaa ko bind si sa téere de.
Tey xale yu jigéen ñi koo ci gis ma nga sol col gu gàtt, létt boppam, xeesal boole ci topp xale yu góor yi rek di moy.
Mu ne ko man maa wax lii. Mu ne waaw. Mu wax maçon yeeg ñoom ne leen arrêté leen liggéey bi. Ñu arrêté ko 3 jours, kenn liggéeyut, ngir wax ji moo ko tiitloo. Mooy yow mi gane ci àdduna di fi tabax kër.
Jàpp na ne ndaw la, day dox ndawam.
Ba troisième jour bi mu soog di wax maçon yi yeggali leen,
Boo waxee ñu ne tollu ca def ko aayul, war koo bàyyi, bàyyi koo aay, bàyyi woo ko moo aay.
yeggali leen. Bi ñu yeggalee mu woo leen ne leen bu dul woon ak àqu njaboot Yàlla teg ci sama kaw ne sama njaboot dama leen a war a dëkkal, man Alaaji Maalik du ma jël birig di ci teg birig,
Ñu ne tollu ca def ko aayul, war koo bàyyi, bàyyi woo ko moo aay. Waaw, ku la wax danga caa tollu di ko def ak kan moo la wax danga fi toog ba war koo bàyyi ba ko.
du ma jël birig di ci teg birig, maanaam du ma tabax kër ci àdduna.
Nañu bàyyi xel sunu bopp. Ndaw ñaa ngi dee, mag ñaa ngi dee.
Waaye nee na àqu njaboot a tax.
Ndaw lu am 30 at toll ci diggu doomam, ci diggu dooleem, malakul mawti xëy jël ko yóbbu, feebarut, dara jotut, sangu ba set, sañse, tàggu aw nitam, dugg ci oto, faatu ca yoon ba.
Ñu noonu. Kon waxuñ kenn bu mu tabax kër, mais daf la bëgg a wan ne, daf la bëgg a wan ne kër gi boo ko amee tamit da nga ko fi ba, waaye fexeel ba am ko ci amin wu dagan. Waay boo duggee ci bàmmeel ñu bañ la ci mbugal. Mais bari na koo xam ne bu duggee ci bàmmeel yowmal xiyaam ba ñu sëf ko état sam yi mu am ci àdduna, wallaay dana xam ne nam ko amee woon jaru ko.
Xool leen loolu. Koo xam ne nag bis bu nekk yaa ngi génn nekk ci tali bi ba noppi naan naa bàyyi ba ci kanam dee, soog di tuub, soog di bàyyi lu bon li ma nekk.
Tappale, wuruj, jaay dorog, fen, rambaaj, waaba jiiba, karabaane, lu Yàlla xaraamal yaa nga ca ngir amee ca dërëm.
Baaxul, nañu ba yu bon yi.
Xëy dee bett la, nga tabax ci kër, jënd ci oto, yooyu ñu jël ko di ko foyee ci sa ginnaaw, te nanga ko amee woon ci caaxaan nga ko amee.
Dee day bette, dee day bette, te kuñ fi suul fàtte la. 3 fan ñeent lañ lay jooy, iska yu la ndeysaan. Waaye bu 3 fan ya weesoo, weer weesu, ñëpp fàtte nañ la, delluwaat ci seen bànneexu bakkan, nekk ca la ñu nekk, fàtte la sa biir bàmmeel, xamuñ loo fa nekkee.
Loolu ku yeewu du ko def. Sa tuxbiruka al ayyaamu annaka laa'ibun ka annaka yaa haadha al ghabiyu salib.
Kon nañu profité ba nit ñi bu ñu nekkee ci làmp yi di leerlu, sunu bàmmeel leer nañ, te li ñu koy may mooy daw dëgmal mbaax.
Mu ne sa tuxbiruka al ayyaamu, sa tuxbiruka al ayyaamu. Mu ne fan yi dana la xibaar de, annaka laa'ibun, danga doon fo rek.
Wal xaaj Maalik mu ne axi fajtahid fil yawmi wal amsu faayitun wa fi gaddina yaadal wanaa la xuyuubu.
Ka annaka yaa haadha al ghabiyu salibu. Mu ne yow cuune bi, danañ jël li nga yor de, danañ jël li nga yor de.
Axi yow sama mbokk mi Ousmane Ñang, axi yow sama mbokk mi Bay di Ba, axi yow sama mbokk mi maam Cheikh Ibrahima Ndiaye, axi yow sama mbokk mi maam Thierno Ndiaye, fajtahid fil yawmi, farlul tey.
Te fan yii ngay dund, altine jii nga ne, talaata, àllarba, alxames, ajjuma, samedi, dimanche, ñi ngi filmer li ngay jëf de, danañ ko nettali ëllëg de. Kon defal ndànk, nekk fu la kenn gisewut taxulaa def lu Yàlla gërëmut de.
Axi yow sama mbokk mi Ousmane Ñang ca Italie, axi yow sama mbokk mi Pape Fall.
Bum la tee def lu Yàlla gërëmut, bum la tax a def lu Yàlla gërëmut, nekk fu la kenn gisut bum la tax a def lu Yàlla gërëmut.
Seen maam Cheikhul Hadj Malick nee na fajtahid fil yawmi, na ngeen farlu ci tey, tey jii di àllarba, mercredi ji, na ngeen ci farlu, ndax seewal am su démb di mardi faayitun weesu na, wa fii xaddinaa te sunu ëllëg muy jeudi, yaadal wanaa yow ji la aji doye di la xayuubu, xamoo ni muy ñëwee de.
Ndax bu fi nijaay nekkul, baay nekku fi, yaay nekku fi, xamal ne Yàllaa ngi fi. Waaye bari na koo xam ne bu génnee fii ci aéroport Léopold Sédar Senghor gii ni cëpp Europe wala Amérique wala fu mu mënti dem ne ah léegi am naa liberté, ah sama yaay mi daan wax, sama papa mi doon wax, nijaay jama daan rus nekkatu fi, ba tax mu nekk ca la ko neex.
Mu ne gannaaw Yàlla def na yaa ngi tey ci mercredi, profitol ci mercredi ndax mardi wéy na te jeudi xamoo ni muy ñëwee.
Mais Yàllaa nga fa, Yàllaa nga fa. Te yaay ak baay mën nga dem ba leen fi wala ñu dem bala fi.
Yaa ngi ci 2011, 2010 dem na, 2012 xamoo ni muy ñëwee.
Sa bàmmeel bokkul ak seen bàmmeel. Kon xamal ne fan yi po mi nga nekkee woon ci àdduna dana ko nettali.
Waaw, farlul, góorgóorlul, sellalal ci 2011 balaa moo jeex, ndax xamoo dana la fi 2012 dana la fi fekk wala déet.
Boîte de nuit yi ngay dem boo ko bawut ba dee ci boîte de nuit yi ëllëg fan yi dana ko nettali ne diw ku mënoon a fecc la, ku mënoon a dem soirée la.
Moom la sëñ Fallou daan wax ne àdduna tey rek, àdduna tey rek, lépp tey rek, jàppal na tey rek.
Sa col gu bon gii ngay sol boo ko bàyyiwut ëllëg fan yi dana ko nettali ne ah néew bii ngeen dugal ci bàmmeel de man damay seede rek.
Mu ne kon axi yow sama mbokk mi Cheikhul Hadj Malick Sy radiyallahu anhu nee na fajtahid na nga farlu fil yawmi ci tey, ndaxte wal am su démb faayitun raw na la, wa fii xaddinaa te sunu ëllëg yaadal wanaa yow ji la aji doye di la xa yóobu dafa kumpe de, dafa umpe, xamoo ëllëg ni muy ñëwee.
Col fu mu gënoon a bonee moo koy sol. Boppam mees bu ràppaan mu def ci beneen. Gerefaas bu mu teggi teg beneen. Dawul muur bopp bi. Allahu akbar. Waaw, lii ndax jarul a tiit
Qalilun baqa minha alqalilu walaw dara maxabata man raama la yewubu.
ba lu bon looy bañ ëllëg ñu nettali la.
Adama baaji qalilun àdduna lu néew a néew la,
Waaw, waaw, yu bon yeeg yu baax yi ak a neex a xam.
qalilun àdduna kilo la, qalilun àdduna liibar la, qalilun àdduna genn wàllu liibar la.
Sëriñ Abdulaat moo ko firi, nee na lépp looy def, lépp looy def, lépp looy def
Baqaa des na minaa ci àdduna xalilu xaajaatu genn wàllu liibar.
te ku la ca fekk bañoo ku la ca fekk, ku la ca fekk bañoo mu nettali ko, loolu lu baax la.
Àdduna kilo la woon, xëy nekk liibar, xëy nekk genn wàllu liibar, léegi genn wàllu liibar a fi des.
Waaye lépp looy def bëggoo ku la ca fekk, ku la ca fekk bëggoo mu nettali ko, loolu lu bona. Kon neex naa xam.
Walaw daraa bu xamoon maxabataha àdduna ak fa muy mujj, man raamaa ki ko wut, wallahi la yauubu dana ne waqit daw dellu ci Yàlla.
Xaaj Malik mu ne kon sa fan yi na nga xam ne ëllëg dana nettali li nga doon def. La amruka maa yuxnil maxaani anil fata ida damma awsaalal muribbi tarib.
Yafirru ila al mawla kama qaala rabbuna fa firru ila llahi alqaribi ajibu.
Maa ngi waat ci sa dund gi ne maa yuxni du jëriñ maxaani compte bancaire yu diis anil fata ci cam.
Allahu akbar. Àdduna ak fa muy mujj ku ko xamoon, wallahi yafiru dana ne waqit daw ilal mawla wuti Yàlla, dana daw wuti Yàlla de jàng diineem ak nu mu ko munti jàngee
Maxtaar Saar amali compte banque, Bay di ba amali compte banque, Demba Gueye amali compte banque, mais Wallaahi àdduna gii nga ciy ut, soo xamoon ëllëg lim la mën a jural, da nga ne waxet daw jàngi sa diine, xam li Yàlla bëgg nga koy jëf.
Ida damma aw saalal murid bi tariibu sàll wetu aju sikk bu duggee ci biir suuf dana xam ne lim doon dajale ci àdduna te Yàlla gërëmu ko, dara la ko dul jëriñ.
Kama qaala, comme ni mu ko waxee rabbuna sunu borom ne fa firu ilallahi, daw leen jëm ci Yàlla alqaribi, Yàlla soriwul, ku ko wut am ko.
Ay waay fa yaa way xafaanin kaana yastadu faaniyan tamassak bi baaqin laysa anka yaxiib.
Ajibu, wuy ju leen waay, wuy ju leen woote boobu. Mu ne ko waaw, àdduna fu muy mujj?
Mu ne fa yaa way xafaanin,
Mu ne ila naari maa kulli muhibbi masiruha lidalika an alaqiluuna hurubu masiruha, mujjug àdduna ila naari sawara la jëm.
fa yaa way xafaanin, woo naa tos ko rek aji jeex joo xam ne yastadu mi ngi dëgërloo faaniyan luy jeex ne moom. Mu ne tamassak jàppal bi baaqin ci Yàlla mi fi dul jóge, laysa yaxiibu anku du dem bala fi.
Maa kulli muhibbin nag ànd ak képp ku ko bëggoon. Lizaak intellectuel yi bi ñu xamee loolu hurubu ci lañ daw an ha bàyyi fi àdduna.
Àdduna day jeex, yow ngay jeex, nga fekk luy jeex nga jàpp ca. Kii jugee ko ca troisième étage di daanu, yow nga nekk ca deuxième étage te da ngay jàpp ca moom.
Ñan ñoo daw? Aqiluuna, aqiluuna les intellectuels, waxuma ñi jàng nag ci kayit yi, mais ñi yeewu, ñi yeewu, intellectuel yi yeewu xam àdduna fa muy mujj.
Jël ba day gën a métti, jël ba day gën a métti. Kuy daanu bu jàppee ci luy daanu, jël ba day gën a métti. Àdduna day jeex, yow ngay jeex, nga fekk kuy jeex nga jàpp ci.
Cheikhul Haaj Maalik mu ne ñooñu boog, kon boog
Kon biñ xamee ne àdduna këram mooy safara, wa udda min al amwaati nafsaka naabitan waraaka duna lil ilaahi tuniibu.
ci lañu daw bàyyi àdduna balaa leen a àdduna yóbbu fa mu jëm.
Wa udda na nga limaale nafsaka sa bopp min al amwaati ca néew ya.
Ndax àdduna iblis la lëkkalool di propagande nag aw nit pour yóbbu leen safara.
Heure boo xëyee sa programme fan yi boole koog programme waa armeel ya,
Waaw, atarda xabiban yudxilu naara xibbahu li umqin wa Jahlin inna daala tabibu.
ne ah man naa am semaine bi du jeex de, ma fekki waa armeel ya. Ki nga xam ne jàpp na ne moom dee mën na koo bett waxtu wu nekk, waaw la muy nekk Yàlla daf koy gërëm, la muy nekk Yàlla daf koy gërëm.
Atarda ndax dana gërëm nit ki di nangu xabiban di am soppe boo xam ni yudxilu naara xibbahu, soppeem ëllëg sawara la koy dugal.
Kon mu ne jëlal sa bopp, jëlal sa bopp nga boole ko ci ñi nga xam ne ñoom ñooy dee te nga jël àdduna sànni ko ci sa ginnaaw.
Li humqin ngir ak dof wa Jahlin ak réer inna daanaka lool la tabibu alkande la. Waaw, ndax Maxtaar Saar dana kontaan di ànd ak xarit boo xam ne leer na ko ne xarit bi bu ko bàyyiwul safara la ko jëmee.
Wara aka duna lil ilaahi tuniibu. Su ko defee ne nga tuub dellu ca Yàlla. Fa yaa ajaban,
Déedéet, du ma ko nangu. Mu ne loolu de xanaa ku dafa koy nangu wala ku réer.
fa yaa ajaban man yahrabu naara naiman wa man yatlubul jannaati wa huwa laib.
Defe naa waa jotaayu lislaam tamit kenn du ko nangu. Am xarit boo xam ne teel nañ laa yëgal ne sa xarit bi safara la jëm, nga bañ a ba sa xarit bi ànd ak moom.
Fa yaa ajaban maa yéemu man ci waajoo xam ne yahrabu naara nee naay dafa ragal sawara naiman te foo ko fekk mi ngi nelaw. Wa man yatlubul jannaati ak kuy wut ajjana fa wa huwa moom laibu muy fo.
Mu ne loolu de ku yeewul moo koy def ak ku bëgg alkane dal ci sa kaw. Te àdduna ak mu jëm yépp safara la de.
Koo xam ne nee naay sawara rek la ragal te foo ko fekk mi ngi nelaw, te nelaw yi mooy nekk ci lu Yàlla gërëmu.
Moo tax ku yeewu da ngay teel a daw balaa moo ànd ak yow yóbbu la safara.
Koo xam ne foo tuddee sawara mu ne Yàlla ñu si Yàlla musal, te la muy def Yàlla gërëmu ko, yonent bi gërëmu ko, ngor nangu ko.
Cheikhul Xaaj Maalik mu ne mata tonti xibbi aj wa fayka bugaahuma ataala kaarun musbidun wa muibu.
Mu ne kooku de man yéem na ma man Alhaji Malik.
Mata tonti waxtu woo joxe xibbi yow sama soppi bi aj wa fayka sa ñaaru càkkutéef yi,
Waman ak koo xam ne yatlubul jannaata nee naay àjjana la bëgg, wa huwa laibu te dakkasu rek la fi nekkee, fo rek,
muy ñaari yëg-yëg yi ngay am, muy bëgg-bëgg bi, muy lekk ak naan.
fo rek mooy métier, te boo tuddee àjjana mu ne Yàlla ñu fa Yàlla yóbbu, te dëkk ci fo.
Buxaahuma seen càkkutéef ataa dana dikk lakka ñeel la aarun gàcce goo xam ne musbidun day ruusal kawar wa muibu te dalay ayibal de.
Ndeysaan woykat yi dama leen dégg ñuy woy naan dukkat dukkat ba ca àjjana.
Aj wa fayka mooy lekk ak naan.
Woykat yuy woy ndeysaan nekk ci mpo col col gu bon, jigéen ñiy fecc góor ñi ngi leen di wéyal naan nii rek dukkat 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 ba àjjana.
Bu fekkee ne lekk ak naan rek moo nekk sa yitte, nan ngay toppatoo am loo lekk am looy naan rek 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 àndul ak jaamu Yàlla.
Ay waay kon àjjana yomb di di caaxaan daal, dukkat dukkat ci caaxaan yi ba dugg àjjana.
Mu ne wallahi yawmal qiyaamati boo fa dikkee da nga am gàcce goo xam ni gàcce gi dana la jàpp ba sa kawaru bopp yi dafay ruus ngiru gàcc, te dana la ayibal, dana la ayibal.
Xaaj Maalik mu ne loolu daf ma yéem, te loolu yéem ko démb man moo ma yéem tey ci Sénégal. Ma ne la yéemoon Xaaji Maalik démb ba mu wax fa yaa ajaban moo ma yéem, yéem ñeneen ñu mel ni man.
Su waxee nag lekk ak naan yóbbaale na lépp.
Mooy nit ñi dañu bëgg aljana te defuñ lu leen fa yóbbu, bëgg sawara te moytandiku lu leen fay dugal.
Doomu aadama kenn terewu ko mu lekk lekk gu neex, naan naan gu neex, sol col gu rafet, dëkk kër gu baax, am oto bu baax.
Loolu dafa yéeme.
Terewuñ la ko de ndax araamul.
Mu ne kon kafa aliman anna turaaba yadummuhu
Waaye dañ la bëgg a wax ne loolu nekkul priorité. Yàlla indi la ci kaw suuf, Yàlla daf la fi indi ngir nga jaamu ko.
soraau sharaban wal fana wa xashib.
Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabuduni maa uridu minhum min rizqin wa maa uridu an yut'imuni inna Allaha huwa razaqu zul quwwatil matin.
Mu ne doy na sëkk boroom xam-xam xam ne suuf dana tëdd ci kawam. Mu ne loolu doy na xam-xam, doy na xam-xam sëkk nit xam ne bis dana ñëw suuf dana war ci sama kaw, li ma doon def ci àdduna danañ ma ko laaj ci sama biir bàmmeel.
Buur bee ko wax, nit ak jinne daf ñoo bind ngir ñu jaamu ko.
Mu ne loolu ku ko xam rek doy na xam-xam.
Jaamu gi nag moom mooy priorité bi, moom moo tax mu indi ñu fi.
Mu ne boo ko xamee nag kon soraun sharaban wal fana wa xashib. Njeexitu alal yi, alal loo ci am mu doy la, alal loo ci am mu doy la, lu mu tuuti tuuti nga doyloo ko.
Dañoo may nag ñu wuti lépp lu ñuy jàppandalal ngir ñu mën koo jaamu, ñu wuti ko. Waaye nag loolu bu ñu tënk ba yàq dara ci suñu jaamu gi ñu ko war a jaamu.
Ndox mi ngay naan lu mu nëx nëx nga naan ko, ñam wi lu mu naqari naqari nga lekk ko, bant bi lu mu woowoo nga tëdd ci.
Wuti loo lekk, wuti loo naan, bu mu la yàqal jaamu gi nga war a jaamu sa borom.
Bu fekkee xam nga ne suuf dana war ci sa kaw, kon àdduna loo fi am mu doy la la bëgg a wax.
Mu ne boo ko defee sa yitte yépp mooy fexe ba boo xiifee lekk, boo maree naan, boo raflee solu, am foo dëkk, ba nga fàttee jaamu Yàlla.
Alal ji lu mu tuuti tuuti doy na la, ndox mi lu mu nëx nëx da nga ko naan, ñam mi lu mu lekk naqari naqari da nga ko lekk, bant bi lu mu wow wow da nga ci tëdd.
Mu ne yowmal xiyaamati ne dana la jural gàcce goo xam ne dana la jàpp ba ruusloo say kawar.
Maanaam da ngay doylu ci àdduna ba loo am mu doy la. Doo def mukk lu Yàlla gërëmul ngir jële ci alal.
Ñu teg foofu noonu la sunu baaraam ci ataalaka aarun musbidun wa muibu.
Ngir lan? Xam nga ne bis dana ñëw suuf war ci sa kaw.
Bu ñu dikkaatee incha allahu dalee ci janaaxee rajan wal xawfi tir naxwa maliki kafaaka rada baalil anaami xasiibu.
Ladiidu taamin wal mulaa wa nuumatun li ribsin wa xarqin wal bilaa sa yauub. Déglu leen
Kon ñu fàttaliwaat li nu góor gi doon fàttali.
maag yéen ñu déglu. Xaaj Malik mu ne
Sunu maam Cheikhul Xaaj Malik
buñ jëlaatee ñett Ki koy wut
Lasiisu taamin.
def yitteem yépp utum alal ak daraja ak yëkkati.
Lekk gu neex Ganaar yu ñu njoñ yi.
Mu ne kooku de jegewul gaayu Yàlla gaayu Yàlla yi de loolu du seen yitte.
Ganaar yu ñu njoñ yi. Wal mulaa.
Ñi nga xam ne ay nitu Yàlla leen wut alal ak daraja ak palaku yëkkati kooku siiw.
Yére yu rafet yi. Ganilaa yeeg sakan mbasin yi.
Mu ne loolu nekkuloon seen yitte de, daw leen dellu Yàlla, dellu ca Yàlla, ànd ak gaayu Yàlla yi wuti Yàlla.
Mbasin riis yeeg yi ni mel.
Mu wax ñu tamit ne boroom xam-xam yi nañu moytandiku nekk sondel di leeralal nit ñi ba noppi di lakk sa bopp.
Muy mulaa. Mu'umatun xéewal yi. Yi ngay jot kontaan.
Yaa ngi toog di waaraate naan ragal leen Yàlla, ragal leen Yàlla, te foo wéeteeg jigéen foon ko.
Kaay ma wax la yére yu rafet yeeg xéewal yeeg ñam yu neex yi fi muy mujj. Mu ne bu dee ñam yu neex yi la lyrics sobe lay mujj doon.
Jigéen ju la jox loxo nga ne ko jàpp, ku la teg lex nga teg loxo teg ko boole ceeg yeneen ak yeneen ak yeneen.
Ganaar yi nga réeree démb ca guddi, tey jii ci guddi bu ganaar ya ma nga foo xam ne bëggoo faa dugg fekk amoo fa soxla.
Mu ne kooku sondel nga. Da ngay lakk sa bopp di leeral keneen. Mu ne loolu amul benn njëriñ. Cheikhul Hadj Malick mu ne la ngay digal nit ñi jiit. Maa ngi leen di xamal ne bu ngeen amee xam-xam, xam lu Yàlla bëgg ba noppi, jox leen ko muy jàng, mais wut waxambaane wu jëfe jox ko ko.
Démb bi nga reeree ne ah togg mi de neex na, pare naan su jus d'orange,
Ñoom ñaar bu ñu sëyee doom ja ñuy jur buur lay doon boo xam ne jaas yi ak yi yet ak yi fetal du ko fal.
naan sa tee, tëdd. Boo yeewoo boo yeewoo lu neex la nga lekkoon démb ca guddi, tey ci suba da nga dugg ci benn bërëb tëj ko, la nga lekkoon démb yëpp nga génne ko fa, te boo ko fa génnee doo fa bëgg a duggaat fekk amoo fa soxla.
Te mooy boo ko defee rek am aljana. Li nga xam muy lu baax boo ko jëfee ba faatu aljana la jur, aljana nguur. Mu ne bu loolu amul nag tàndarma amul benn fekkee amul meññet lu mu mën a jëriñ.
Mu ne kon lekk gu neex gi xoolal fi mu mujj.
Mu dénk ñu ragal Yàlla te yéen maa ngi leen di dénk ragal Yàlla.
Ñëpp xam ngeen ko. Kon lekk gi lu mu neex neex fa muy mujj bëggoo faa dellu fekk amoo fa soxla.
Xam ne yiw yépp mi ngi ci ak ragal Yàlla.
Mooy ca cabinet ba. Ak lan?
Képp ku ragal Yàlla, mu ne kooku Yàlla daf koy nangul de.
Yére yu rafet yi. Sa yére yu rafet yi nga jëndoon daawaati jéeg, tey amoo ci soxla, sagar la.
Mu wax ñu tamit ne la Yàlla sàmmuloo sa bët yeeg nopp yeeg tànk yeeg yu ni mel, boo koy sàmm na nga ko sàmmee yetu ragal Yàlla.
Sagar la, da nga koy jël di ko fobeeree karo yi. Te moo ne démb ku ko tegoon ci suuf nga xuloog moom, mais tey dañ koy fobeeree karo yi.
Nee na boo sàmmee yetu ragal Yàlla yi la Yàlla sàmmuloo du ñu ruur mukk.
Nekk nay sagar, nekk nay sagar.
Bët bu bëggee xool lu Yàlla gërëmul dóor ko yetu ragal Yàlla ne ko dellu.
Xéewal yi li ngay jot di kontaanee ñu lay félicité, félicitation ci nangam ak nangam.
Tànk noonu, biir noonu, pëy noonu. Mu ne maa ngi leen di xamal ne yowmal xiyaamati sëriñ buñ fa yóbbaale li ci gën yóbbal bu dul jeex mooy yóbbalu ragal Yàlla.
Ci lan lay dellu? Dafay xëy ràbb, dafay xëy nekki nattu,
Ku ko yóbbaloo sa yóbbal du jeex.
dafay xëy nekki nattu, balaa lay mujj doon.
Nee na bu ragal ku dul Yàlla. Mu wax ñu tamit ne nit ñi seen jeng gi ñu jeng wuti dërëm ak dara jaag palakuk yu ni mel ak jëm ci keneen ku dul Yàlla.
Kon lekk gu neex gi sobe lay mujj doon, moom naan gi.
Moo tax am Yàlla jafe leen, waaye bu dul woon ak loolu danañ gis Yàlla ci bët ak bët, ndax Yàlla soriwul.
Xéewal yi dafay mujj doon
Mu wax ñu ne na ngeen sellal jëf yi te ngeen xam ne Yàlla dafa fiir, bëggul ku ko jaxasee keneen.
naqar, nattu. Xéewal yi nattu lay mujj doon. Yére yu rafet yi mujj doon sagar.
Moytu leen bokkaale ak Yàlla. Bu ngeen bokkaale ak Yàlla, la ngeen ko bokkaaleel Yàlla dem ba ko, ndax dafa fiir, moo gën a fiir jigéen ñi.
Waaw, gannaaw lii fii lay mujj, kon def ci attention, def ci attention ba ni nga koy amee ëllëg, doo rus buñ ko nettalee.
Mu wax ñu ne ndax da nga bokkaale ak Yàlla keneen te kooka bala yàllay bind moom fekkewu ko, wala loola bala yàllay bind moom fekkewu ko.
Mais am na étage yoo xam ne buñ waxoon na leen seen borom amee, seen borom du fa duggati.
Kon jëfi na ngeen ko sellal te Yàlla rekk tax.
Am na oto yoo xam ne seen borom buñ waxoon nañu ko amee, kon seen borom duñu ca yéegati.
Mu xamal ñu tamit ne àdduna lu ñàkk solo la, amul benn njëriñ. Nee na nag mbégte yi mbugal lay jur.
Am na yére yoo xam ne seen borom bu nu waxoon nañu ko amee, kon seen borom duñ ko solati.
Mu ne àdduna ki mbiram dafa mel ne ku tëdd guddi xiif gént ñu tegal koy ganaar akum soow akum ataaya, mu lekk ca ganaar ya, naan ca soow ma, naan ca ataaya ba, yeewuwaale xiif.
Mais Yàllaa ngi noppi yooyu, noppiloo yooyu ba waxuñu fii ci àdduna. Mais yowmal qiyaamati nag ya nga doon àndal muy loxo yeeg tànk yeeg yooyu wax, yowma naqtimu ala afwaahihim wa tukallimunaa aydihim wa tashhadu arjuluhum bimaa kaanu yaksibun.
Mu ne kooku noonu mu amee déception ci nelawam. Mu ne kii wut àdduna noonu la mel, wala mel ne waajooju noonu doon lijjanti visa mu jafe ko bañ may ko ko ciy gént, mu tukki ba yegg France.
Waaw, bis day ñëw Yàlla ngalaab gémmiñ gi ne ko noppil, mu noppi. Mu ne léegi nopp waxal, mu ne léegi loxo waxal, tànk waxal, cër yi di wax lañ doon def.
Teg na moo ca nekk yaay ji yee ko ne ko demal nga liggéey, yaa ngi bëgg a naaj, yaa ngi bëgg a naaje.
Nga naan li ma shahidtum alayna qaalu antaqana allahu alladi antaqa kulla shay'in.
Mu ne jàkk yaay ja ne ko refoulé nga ma. Kooku na mu amee déception. Yow la Xaaj Maalik mu ne ku wut àdduna tamit noonu lay amee déception, ndax dafa mel ni ay gént rek la.
Mu ne Yàlla mi nga xam ne ku mu waxloo mu wax, moo nu waxloo faaw mu wax. Xaaj Malik mu ne kon na ngeen bàyyi xel ci yii ngir ne fii lay mujj.
Mu ne àdduna yu dagan yi dañ la ciy réglé, yu xaraam yi ay duma lay doon.
Na ngeen xam ne tamit yowmal qiyaamati mu ngi dikk te wa yawma yafirul maru an kulli saahibin kafa waa'idan lil gaafiliina yahiibu.
Àdduna ak li ci biir yépp boo ko tegoon ci bëskin, jël yoo teg ko ci bëskin, mbaggum yoo ko ëpp doole. Yu neex yi ay naqar naqar aki tiis aki métit aki yu ni mel, loolu la jaxasool.
Dafay jeex ñu ñëw yowmal qiyaamati.
Mu ne waaw, naka la ñuy bëggee sax ci àdduna te dee ngi ni di ñu xaar, te gannaaw dee ay alkandee ki tiitaangee ki musiba fa ne.
Mu ne yowmal qiyaamati nag kaay ma fàttali leen la ci Yàlla waxoon ci alquran. Ñu ne ko loolu mooy lan? Mu ne yawma yafirul maru, bis la boo xam ne as cam dana daw an kulli saahibin, ku nekkoon sa àndandoo boo ko séenee dag naan waqit daw.
Kon nañuy tiit di bàyyi xel sunu borom, xam ne dee day bette, te gannaaw dee dund gu yàgg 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 la gu dul jeex, te ñaari kër fa ne, àjjana wala sawara, xamoo ban nga ci jëm.
Waaw wow, waaw wow, Awa mbeng bu ma ko séenee yowmal qiyaam ne waqit daw, yii awa de mos nañoo gisee mbaa amelu ma ko àq.
Kon góorgóorlu waay, dellu ginnaaw, jox sa bopp sa borom. Mu ne àdduna jàppe ko muy pont rek booy jéggi, bañ koo dundal. Àdduna du lu ñuy dundal, dañ fiy dundee rek jàll, waaye kenn du ko dundal.
Waaw, da nga koy gis nag ne waqit daw.
Mu ne àdduna daa mel ne xale bu jigéen bu rafet, col-col gu bon, di wootal góor ñi ci boppam, di provoquer góor ñi ba góor ñi bëgg ko.
Sama mag Oustaz Mahmoudul Fatah bu ma ko gisee yowmal qiyaam ne waqit daw, ndax damay ragal mu am àq bu ma topp.
Mu ne leen kaa ñu ànd suñu kër, nga dem ba sa biir këram, teg na danga fa amee lu la neex, mu dugal la ci néegam, génnee paaka ne la téq rendi, génn dem uti geneen góor.
Sama yaay bu ma ko gisee yowmal qiyaam dama naan waqit daw ak lu ma ko bëgg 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 bëgg. Sama papa bu ma ko gisee yowmal qiyaam dama naan waqit daw ak lu ma ko bëgg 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 bëgg. Sama doom bu ma ko gisee yowmal qiyaam dama naan waqit daw ak lu ma ko bëgg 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 bëgg.
Mu ne noonu xale bu jigéen bu rafet boobu noonu di def góor ñooñu noonu le. Mu ne
Kuy naan ndoxum géej mar ma day yokk rek muy naan, waaye maram ma du jeex mukk.
Yawma yafirru almar'u min axiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi.
Mu ne àdduna lu gàtt la, waaye ñi sàggan dañoo teg ne lu gudd la, te àdduna lu gàtt gàtt la. Mu ne yow sama mbokk mi, farlul ci 2011 bii nga nekk, ndax 2010 weesu na te 2011 12 xamoo ni muy ñëwee.
Waaw, lu tax loolu? Ah, li kulli mri'in minhum yawma idin sha'nun yughnihi. Ku nekk la nga sa problème mu bopp, sa problème mu bopp daf la doy sëkk wala si ngay toppatoo problème mu keneen ak di ko gis.
Gannaaw yaa ngi ci 2011, 2010 weesu na, 2012 xamoo ni muy ñëwee. Mu ne góorgóorlul mbooleem lu baax, bul ne naa xaar ba 2011, waaye def ko ci 2000, bul ne naa xaar ba 2012, waaye def ko ci 2011 bi.
Ba koo xamoon ci àdduna boo ko gisee daw. Su ma gisee Awa Jaañ ne waqet ne yii Awa de mos naa koo gis, mos nañoo nekk yii mbaa mu amaluma àq, amaluma ko àq ju may topp.
Yaa ngi tey ci mercredi, lu baax loo bëgg a def góorgóorlul, profitoo def ko tey ci mercredi bi, ndax xamoo jeudi dana fekkam déet, te mardi wees na.
Mu ne waqet daw, xaw wow daw. Xaaj Maalik mu ne loolu nag kafaa waa'idan, loolu doy na sëkk waaraate boo xam ne yahibu dana tiital lil xaafiina ñi sàggan ba nu dellusiwaat bàyyi xel seen bopp.
Mu ne àdduna lu néew la, waaye li ci des a gën a néew. Àdduna bu fekkoon genn wàllu liibar a ci des, kon li ci des léegi genn wàllu liibar la, xaajaatu genn wàllu liibar la.
Ñu jeexalee ci bayit bi: fa yaa aaliman ilman walam takku aamilan alam yaani an taxshal alima qulubu.
Mu ne àdduna fa muy mujj, ay buñ ko xamoon danañ daw dellu ci Yàlla, ndax àdduna ku ko sopp sawara la jëmee, àdduna ku ànd ak moom sawara la jëmee.
Mu ne fa yaa aaliman, maa yéemu ci borom xam-xam bu xam ilman xam-xam walam takku aamilan te jëfewu la mu xam.
Mu ne ndax da nga gërëm ànd ak àndandoo boo xam ne ëllëg safara la jëmee.
Ki jàng ba xam ne lii la Yàlla bëgg te defu ko, ki diglu ñu wax ko ba mu xam ne lii la Yàlla bëgg te defu ko, mu ne ah, kooku de alkane nar na koo dal ëllëg.
Mu ne kon moytu ut bànneex, lekk ak naan ak bànneexu ak yu ni mel, yooyu rek nekk sa yitte ci àdduna, nga fàttee jaamu Yàlla. Mu ne boo ko defee yomal xiyaam dana la jural gàcce guy rusloo kawar te da lay ayibal.
Waaw, alam yaani, xanaa jotul ñu xam ne
Yal na Yàlla fayal nu Cheikhul Hadj Malick.
an na taxsha xuluuba, an na taxsha xuluuba, na ko xol yi nga xam ne ñoo war a gën a ragal Yàlla.
Loolu mooy darsu tey bi incha allahu taala. Bu nu del siwaatee beneen yoon danañ wéyalaat darsu bi ci téere bii di Zajrul Qulub, sunu maam Cheikhul Hadj Malick bindal nu ko.
Al alimu mooy xolu boroom xam-xam yi. Ñi jàng alquran, jàng sunna ba xam li Yàlla bëgg, ñooñu kuy ragal Yàlla ñoo ci war a jiitu, kuy bàyyi lu Yàlla tere ñoo ci war a jiitu.
Mag ñi lii moo doon seen jàngale. Waaw, lii moo doon seen jàngale. Gis ngeen ko ca aaxiru zaman ba ak sunu maam Serigne Touba, gis ngeen ko tamit ba tey ci Zajrul Qulub bi ak sunu maam Cheikhul Hadj Malick.
Ki jàng ba xam li Yàlla bëgg, jigéen nga, jàng nga ba xam ne lii la Yàlla bëgg, dafa bëgg jigéen di muur yaramam, dafa xaraamal jigéen di xeesal, dafa tere jigéen di meesu, nga xam loolu ba noppi teg ci sa tànk.
Kër goo fëgg ci kër mag ñi, seen bind ñi ci bind ñi ci bind seen bind boo demee lii la dëppool. Kon yi ñuy gis ci ginnaaw bi, yi ñuy gis yenn yi du mag ña, du mag ña ñoom set nañ ci wecc.
Ah, kooku de man yéemu naa ci moom, ëllëg la nar a dal ci kawam. Yow góor nga, yow góor nga, jàng ba xam ne Yàlla dafa xaraamal njaaloo, ngay dem di njaaloo.
Lii moo nekkoon seen bind, nii ñu ko doon bindee noonu lañ ko doon dundee, noonu lañ ko doon gëmee.
Te boo waxee, nit ñépp ne uskay.
Kon ñun ñi nga xam ni ñun ñooy njaboot gi nekk ci ginnaaw, ñun ñu war a def yitte ba mag ñi lii ñu bindaloon ñu góorgóorlu ci ba ëllëg bu ñu dajeek ñoom du ñu sëgg.
Boo jàngee alquran ñépp ne uskay. Boo jàngee xadiis ñépp ne uskay. Mais boo ci jógee butéel bu la romb nga naan ko, sàngara laa wax, bu la romb nga naan ko, njaaloo bay njaaloo jabaru jàmbur, te xam nga lu Yàlla bëgg de.
Seen mbokk Oustaz Makhtar Sarr ngeen àndaloon ci waxtaan wi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi jéggalu bu baax nag ci son bi, ci riir moom muy am ci suuf ci technique bi la, ñu ngi ciy jéggalu.
Jàng nga ko de, mais nga jël ko teg ci sa tànk. Xaj Malik mu ne kooku yéem na mu, te yonent bi wax na ci xadiis ne wan nañ ma sama bàkkaaru xeet bi, gisuma.
Wasalaamu aleykum.